Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka m bee dahandi?
Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama.
M b'ali
kooma. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ.
Jaliba na dooyaa ɲaa M b'ali kooma.
ntolu bee dahaata. M be tiliŋ na la le, m b'ali je kaŋ, m b'ali moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le.
Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲunu la. Ɲunu naata muŋ ne la ka m bee dahandi? Yoo, m b'ali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, m b'ali kooma.
Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market.
TAF Africa Global, wolu le ye office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Mall kono miŋ be Taf Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la miitinoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ a ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la Taf Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telephone bundaalu kumandi baŋ miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka.
Haa, Red Star Family Company. Tooɲaa tooɲaa companylu siyaata le de. Bari Red Star Family Company, itolu mu ɲontaŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko bata kiliŋ ne mu, lii jamaa be miŋ kono.
I ye tentoolu soto le naa siifaa wo siifaa puru ali la pikinikoolu, conference aniŋ futuu sitoo. I ye siiraŋolu fanaŋ soto le puru ali la pikinikoolu, ali la party aniŋ ali la conferenceolu. I ye taabulu jaŋolu fanaŋ soto le jee ne, ɲiŋ taabulu jaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le use puru conferenceolu. I ye seleŋ selendaŋolu fanaŋ soto le puru kapintaalu aniŋ masaŋolu, biriŋ sutumaa fo a jaŋamaa. I ye generator fanaŋ soto ali ye jee le, aniŋ ɲiŋ adjustable lampoolu miŋ ye a loŋ ko niŋ conference be keriŋ, i ka lampoolu miŋ ke jee puru dulaa bee se fanu.
Kabiriŋ ali la kunkoolu to loŋ baŋ, ali la gaadinoolu to, ali la kankaŋolu to, n si ali la ɲaamoolu kuntu ŋa i tembendi i ye seneyaa. Fitaroo, kabiriŋ ali la suwolu kono baŋ fo ali la ofisoolu to. Niŋ ali la motoolu paanita i be siloo kaŋ, n ka naa le ŋa i ɲafu, ŋa i cika, ka i bondi ali ye siloo kaŋ, ka i samba ali ye Gambia daa wo daa, ite lafita ŋa a samba daamiŋ.
N fele ali ye lopitaan silabaa kaŋ Gunjur saatee kono.
Walla ali ŋa i kacaa ɲooyaa.
991 1353, 237 1113, 318 8131, 993 3867, 448 6841.
Ali email.
redstarfamily@gmail.com.
Haa, baadiŋolu, Ablaye Sidibe de, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ jaŋ. Ate mu jaaralaa baa le ti de. Ɲaadimoo siifaa wo siifaa, fo i cataracte le soto baŋ, walla i ɲaalu le maŋ diyaa, walla wulundiŋ finkoo le be i la baŋ. Ablaye Sidibe, ate mu spécialiste le ti niŋ a naata ɲaajaaroo la. Bari a maŋ naa daŋ wo la de, niŋ pile fanaŋ be i la, Aniŋ kulu feteŋo, aniŋ keelu minnu ye a loŋ ko i buka semboo soto noo futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka musoolu maa niŋ i be kuuroo je la waatoolu miŋ na. Abulayi Sidibe, a ka ɲiŋ bee le jaara aniŋ saasaa siifaa doolu. Abulayi Sidibe duŋ, a be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Madina fiiloo bala jee, Madina salandiŋo to. A ka dookuwo ke ali ye jee sibitoo aniŋ dimaasoo. Bari a ka taa le Hamadiya lopitaanoo ɲaatiliŋo la Tallinding, daamiŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke wo to, ka bo teneŋ luŋo la, ka taa fo arajuma luŋo la. Walla baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ jaakaloo wo le be ali la, fo ɲaadimoo loŋ baŋ, walla fo paayili loŋ, fo kulu feteŋo loŋ, aniŋ sembentaŋyaa loŋ futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo musoolu la fannaa la, sako niŋ i be kuuroolu jee kaŋ. Ali si feeroo ke, ali ye Abulayi Sidibe kumandi niŋ telefonoo la 269 3798 walla 778 2504. Abulayi Sidibe, jaaralaa baa loŋ miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ. Ali ŋa feeroo ke ŋa futa Abulayi Sidibe ma, niŋ wo niŋ n na saabu ɲiimaalu benta, n be kendeyaa la le kereŋ. Walla Abdulayi Sidibe, wo le be kumandiroo la. Dibayos Construction. Haa, tooɲaa tooɲaa masoŋolu siyaata le, bari Dibayos, itolu mu ɲontaŋolu le ti. Kaatu ko itolu, niŋ i ye a tara saayiŋ i pareeta le, feŋ wo feŋ te jee fo ka i la buŋolu loo, i kumandi doroŋ, kenoo ɲiŋ tandi i la, i ye a fo i ko ite lafita buŋ kono jelu le la, saali jelu. Itolu faŋo le be sii la, i ye palaanoo bee dadaa i ye, i ye bankoo ɲiŋ taa, i ye a kusonsoŋ, ka a jiibee fo wo buŋ siifaa be beteyaa noo la wo bankoo kaŋ ne. I ye naa, i ye i la buŋo loo i ye, kabiriŋ dati dulaa fo a labaŋ dulaa, from scratch to the end. Walla Dibayos Construction, i be ali ye daamiŋ doroŋ, wo le mu Jaabaŋ saatee kono ti. Niŋ i ye a tara ite lafita buŋo le loo la, walla buŋ loo kuwo wo le ye ite jaakali, Dibayos Construction, i ka a bee ke ali ye le. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi niŋ ali lafita i kacaaɲooyaa la, walla ali lafita ka i ɲininkaa. 00220 706 1028. Dibayos Construction, ɲinnu le naata ka alu dahandi. Niŋ i ye a moyi, n na masoŋo maŋ naa bii, n na masoŋo ye n jamfaa le, i niŋ Dibayos le maŋ ɲoo je. Walla Dibayos, nte ka naa le de. N baadiŋolu, n baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ n baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya le baŋ fo Gambiya ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, n baadiŋolu, n si alu bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la ka a banke wo ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, baadiŋolu, n be lafi la ɲiŋ ne la ka programoo dati niŋ a datiɲaa kiliŋo ma. N dalita ka a dati niŋ datiɲaalu miŋ na. Wo lemu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimilahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti kun fayakunoo, miŋ ye n dadaa. Bari a maŋ ntelu dammaa dadaa, a ye n niŋ doolu le dadaa ɲoo la. N be ntolu hadamadiŋ kundaa faŋo doroŋ ne la. Bari bii a ye n niŋ doolu dadaa ɲoo la, wolu ti jaŋ, a ye wolu samba le. Walla ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bii n na wo farida kuwolu te siyaa la. Bari a be kummaayaa la le waatoolu bee la, ka ɲoo hakkiloo bulandi wo siifaalu la. Bayiri Ala subhanahu wa taala, a la mansabaayaa kono ŋa wo le fo, n be continuer la le ka a banke wo ɲaama. Bayiri Ala ye a bee le ke ntolu ye, wo le na waatoolu bee la ɲanta le ka wo mansoo tentu ka a jayi ka a warandi. Tuma la miŋ na a ye n ke kaliifoolu ti, a naata muruŋ a ye Muhammad dii n na, miŋ ye a loŋ ko balafaa le mu daafeŋolu ye. Bari a naata muruŋ fanaŋ, a ye n ke, a ye annabiyomoolu bondi n kono, minnu ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko ntolu ɲanta yaaka la wolu ma.
So, walla wo kamma la n se Mansoo tentu, ŋa a jayi, ŋa a warandi tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dantulaa soto. Ka duwaa n na saabante fureelu ye ɲiŋ kamma la, fo Ala subhanahu wa taala se i laajaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntii baa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee doroŋ, n be Ala daani la bii fanaŋ de na ɲiŋ ɲaawalaa to miŋ be keriŋ, fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, kun fayakunu, ate loŋ Mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu kono minnu diyaata a ye. Walla n be a daani la, nte niŋ atolu muumee bee, fo Ala subhanahu wa taala se n bee bula wo joŋolu kono a be minnu tomboŋ na. Kaatu ko Ala subhanahu wa taala, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanda, seyitaanoo maaruufoo buka i filindi noo. Niŋ Ibiliisa korita miŋ filindi la, ite maarii se dankeneyaa ɲiŋ na ko, miŋ keta duniyaa la ɲiŋ palaasoo ti, duniyaa la ɲiŋ naafuloo, duniyaa la ɲiŋ darajoo, tooboo, kiliŋ te ɲinnu kono miŋ se i filindi noo. Anduŋ niŋ ɲinnu bee korita i la, baadiŋolu, suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, a seyitaanoo siifaa wo siifaa, kiliŋ te wolu kono minnu ye a loŋ ko i se i filindi noo. Wo filindirilaŋo buka tara jee miŋ se i filindi noo niŋ Ala subhanahu wa taala ye i kanda. Walla wo kamma la, baadiŋolu, tuma la miŋ na ŋa wo duwaa, walla n bee se muruŋ Mansoo kaŋ koteŋ ka a daani fo bii fanaŋ de na ɲiŋ ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko miŋ be keriŋ, ŋa a dati naati le toobaa senuŋo la, walla n be a daani la fo n se a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Wo lemu ɲiŋ ti ko ka ate Mansoo tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto sisoo kono. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti n na ɲiŋ programoo kono, walla atolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la aniŋ lamoyiroo, ŋa ali bisimilaayi, ali fansoŋ taa lem, ntelu be alitolu le jaŋ. Niŋ ye a tara jiibeerilaa te jee, n ti naa televisionoo to. Bari niŋ lamoyirilaa fanaŋ maŋ soto n na, n ti naa rajoo to. Bayiri ɲaamaatoo doroŋ ne ka tara diyaamu la. Moo maŋ tara a lamoyi kaŋ, hani wo bii ate be kontineeriŋ diyaamoo la. Bari niŋ i ye a je n ka diyaamu, alitolu le ka n lamoyi, niŋ i ye a je n ka n ɲaadaa le fintindi, hani ye a tara we are not handsome, bari wo ɲaa wo ɲaa n ka n na ɲiŋ ɲaadaa maneelu fintindi, ɲiŋ kamma la jiibeerilaa le sotota. Walla ali fansuŋ programoo lem. Bii duŋ koteŋ ali niŋ teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye jaŋ, n be ali ye Home FM, Brikama saatee kono, aniŋ miŋ be keriŋ televisionoo to, Alhawaa kono. Yoo, bii duŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n na ɲiŋ programoo koto, wo le keta foloo foloo Yaye Money Transfer. Yaye Money Transfer, itolu mu ɲontaŋo le ti niŋ a naata money transfer la. Bayiri itolu feŋ wo feŋ mu money transfer ti, itolu ka a bee le ke. Bayiri itolu, i ka kodoo siifaa wo siifaa niŋ i lafita a kii la naŋ Gambia, i si a bee ke ali ye, faliŋo be sooneyaariŋ, anduŋ fanaŋ niŋ i be wandi bankoolu kaŋ, i lafita bank account o yele ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka wo fanaŋ bee ke le. Aniŋ bank, aniŋ top-upolu, ali la cash powerlu, sako WhatsApp niŋ a naata ali la telephone top-upolu la, i ka ɲiŋ bee ke ali ye le. Wolu niŋ jumaa loŋ? Wolu niŋ Taf Africa Global. Taf Africa Global, itolu m bee ŋa a loŋ ne ɲontaŋolu le mu, niŋ a naata koridaa waafoo la aniŋ kene waafoo la. Anduŋ i ye a fo ko saayiŋ de, i la Dalaba Phase 2, a be run kaŋ ne, anduŋ moo wo moo ye a loŋ ko, ali hakketo. Moo wo moo ye a loŋ ko i lafita koridaa saŋ na wo to, walla i lafita buŋo le saŋ na jee doroŋ, i si feeroo ke i ye futa i la, i niŋ i ye ɲoo moyi. Bituŋ baadiŋolu, bii nak, bii kacaa bi jaŋ, kacaa bi jaŋ, kacaa miŋ ye a loŋ ko m be a ke la, n dalita ka a ke ɲaamiŋ waatoolu bee la. M be a ke la jahas bahas. Bari ɲiŋ jahas bahas doo be ke la ɲaamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, m be suruwaa kaŋo le try la. Ɲiŋ, bayiri niŋ i naata a jiibee n na lamoyirilaalu, i ka suruwaa kaŋo moyi domondiŋ, diina ka tambi Angale kaŋo to. Bayiri niŋ n ko m be a bee ke la Angale kaŋo ti, a si koleyaa baake. Yoo, bii duŋ, n na luntaŋo miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto programoo kono jaŋ, wo mu luntaŋ kummaa baa le ti, sako niŋ a naata musoolu la karoo la. Bayiri nte, i ka wo le fo n ye ko niŋ i ye nte niŋ keelu fajindi, m buka moo.
I ko bari niŋ i ye n niŋ musoolu fajindi doroŋ, n ka moo le, i ka wo le fo. So wo le ye a saabu nte, niŋ ŋa musoolu je, musoolu minnu ye a loŋ ko a jarita le puru ɲiŋ kamma la, i se ɲoŋ musoolu se yaaka noo i la. Bayiri niŋ i ye a moyi women of substance, m baamaa ɲolu lemu jaŋ. Aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i be katoo ke kaŋ. So ɲiŋ ye a saabu bii n na luntaŋo be ke la miŋ ti, wo le mu Oley Diba Wada. Niŋ n ko Oley Diba Wada, bii biriŋ ŋa announcement o ke, doo ye n call, a ko n ye fo n na Badibunkoo loŋ. N ko a ye ko fo ite ye a miira Diba le bee bota Badibu le baŋ? Fo ite maŋ a loŋ Ɲoomi fanaŋ Badibu bi jee le? Fo ite maŋ a loŋ Ɲoomi fanaŋ Diba bi jee le? Bari fo i maŋ a loŋ fanaŋ, Kartong jaŋ Diba faŋo be wo to le? Ite ye a miira feŋ wo feŋ mu Diba ti doroŋ, a bota naŋ Badibu le. So bii m be wo kuwo le explore la, bayiri niŋ i naata a jiibee Ndey Oley Diba Wada, ate mu Gambiyankoo le ti miŋ ye a loŋ ko a wuluuta Angleterre le, Oxford. A wuluuta wo le to. Bari saayiŋ ali ŋa a lamoyi a la profile o la janniŋ a be duŋ na, i si a je m bee si a loŋ muŋ ne be keriŋ, jumaa le mu Ndey Oley Wada ti. I si a je niŋ a naata kacaa se duu. Bayiri bii ate ka a la Mandinka kaŋo mu, m maŋ a loŋ how many percent. Nte duŋ na Suruwaa kaŋo, biriŋ Rohilo la, jumaa le labanta jaŋ, Rohilo le Mambo Talib. Wo na percentage increase la de, because wo maarii ye a fo n ye, m maŋ ɲinata a maarii la, either Rohi or Talib. A ko n na percentage increase ta le to 35% that very day. So today I'm going to try again. But ali ŋa a lamoyi, ali ŋa a lamoyi ɲiŋ doŋ na, ali hakkoo boyindi n ye ŋa, because n lafita miŋ ke la, wo le mu ka a la résumé foloo samba naŋ. Then from there, i si a je ko, ok, ɲiŋ doŋ noŋ, ok, ɲiŋ doŋ noŋ. Ok.
Anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a waaneyaata baake meŋ a jiibeeri ke la ɲiŋ fannaa doo la, a be sujuriŋ meŋ na, wo le mu be jiibeeroo ke la le moo le meŋ ye a loŋ ko moo kummaa baa le mu, anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a waaneyaata baake meŋ ye a loŋ ko i be a kumandi la Oli Diba Wada. N si naa jiibeeri ke le jumaa le mu ate ɲiŋ Oli Diba Wada ti, moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee i ye a tomboŋ ka a ke Senior Administrative Secretary ti Opposition United Democratic Party, jamaa ka i kumandi UDP la. Moo le meŋ ye a loŋ ko a lukata, a lonta baake, anduŋ a waaneyaa baata, a suutita baake a la dookuwo la, aniŋ a la kendeyaa meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke fannaa jamaalu to ate ɲiŋ duniyaa kono. N si naa jiibee ke a la fannaa doo la, a ye mennu ke a la dookuwolu kono, kaatuŋ ko bii de, ate ɲiŋ Oli Diba Wada, m be ate le soto la n na programme baa doo to meŋ ye a loŋ ko wo le ka ke jaŋ, i ka meŋ kumandi Meŋ Be Keeriŋ programme ɲiŋ. Madam Wada, Oli Diba Wada, moo le meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu, a wuluuta Oxford, United Kingdom, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Angleterre bankoo kaŋ 1967 saŋo la. Moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko sanji 2 biriŋ Gambia bankoo ye a faŋ soto leŋ ate wuluuta wo dinkiraa ɲiŋ to. Moo le meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ ye londiroo ke kundaa doo la, anduŋ ate le fanaŋ mu ɲaatonkoo ti kundaa doo to meŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi GAM Africa Institute for Leadership. Wo mu dinkiraa le daa meŋ ye a loŋ ko ate le mu wo kundaa ɲiŋ na ɲaatonkoo ti, anduŋ ate le jeeloo. Wo mu dinkiraa le daa meŋ ye a loŋ ko fanaŋ de i ka jiibeeroo ke kuu jamaa la ɲiŋ maakoyiroo aniŋ ɲaatotaalu to moofinduu la bankoolu kaŋ ate ɲiŋ moofinduu kono. Ate le duŋ fanaŋ mu Executive Secretary Association for Development of Education in Africa. Wo fanaŋ mu kundaa doo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka ɲaatotaa, i ka mamaŋ wo la ate Africa karaŋo la fannaa la aniŋ Africa la ɲaatotaa jamaalu. Ate le a fanaŋ mu alifaa le ti wo kundaa ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ African Development Bank, wo kundaa ɲiŋ fanaŋ keta dulaa daa meŋ ye a loŋ ko a mu executive director ti wo kundaa ɲiŋ to. Aniŋ kundaa doo meŋ ye a loŋ ko i ka jiibeeroo ke musoolu la ɲantotaa la aniŋ musoolu la ɲantoo, aniŋ fanaŋ ka loo musoolu fee ka i maakoyi, aniŋ fanaŋ bankoolu la kayiroo niŋ tenkoo niŋ i la sikoo sabatindi, aniŋ bankoolu la tankoo kundaalu, wo kundaa doo fanaŋ ka loo wo la, a be wo dulaa fanaŋ ne, anduŋ a mu alifaa le ti wo dulaa fanaŋ. Aniŋ fanaŋ a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be kafoo kono meŋ ye a loŋ ko banku 34, wo kafoo be wo le to ate ɲiŋ moofinduu kono. Wo kafoo ɲiŋ kono ate le mu alifaa baa ti jee, anduŋ kafoo ɲiŋ jee mu dinkiraa daa meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ walla musoolu la karaŋo aniŋ sunkutundiŋolu la karaŋo, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka loo wo la baake anduŋ ka a bambandi, anduŋ i ka a sembentuyaa ate wo Sub-Saharan Africa meŋ mu moofinduu la jamaa faŋ dinkiraalu ɲiŋ ti. Madam Oli, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke Oxfam, jee keta dinkiraa daa meŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo le kaŋ, a ye dookuwo ke wo dinkiraa ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ a mu yaamarilaa ti wo dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ a daa be alifaa kafoo kono mennu ye a loŋ ko wo le be wo kundaa ɲiŋ fanaŋ to. Anduŋ a keta project manager ti, a keta country director ti, a keta regional coordinator ti, aniŋ fanaŋ wo kafoo ɲiŋ to, wo dinkiraa ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ a be duniyaa la denna kafu jamaa le kono, a daa be wolu kono Commonwealth, wo mu bankoolu mennu ye a loŋ ko Angleterre bankoo ye mennu mennu mara nuŋ, i la wo denna kafu baa, a daa be alifaalu kono wo dinkiraa ɲiŋ to, i la kafoo meŋ ye a loŋ ko i ka jiibeeri ke ka karaŋolu ke sembentuyaa ate wo duniyaa kono. A be fanaŋ Concern Universal, wo fanaŋ mu kafu le ti meŋ ye a loŋ ko i ka maakoyiroo ke anduŋ duniyaa la kuwolu to ke i ka loo a la baake. A be wo kafu baa fanaŋ kono, wo fanaŋ mu duniyaa bee kafoo le ti. A be European Union Development Fund, wo fanaŋ mu kafu baa le ti meŋ ye a loŋ ko bankoolu mennu be duniyaa kono i ka i munafaŋ a la baake, a be dookuwo ke kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲoŋ kuu jamaalu, aniŋ palaasi jamaalu, aniŋ kendeyaa jamaalu, a ye wolu le ke palaasoolu to ate ɲiŋ moofinduu kono, Madam Oli Diba Wada. Bii m be ate le soto la n na kacaa to jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ka n na talaŋ seyi, meŋ keta meŋ be keeriŋ ti, meŋ be siilaa kunna, wo le mu n na alifaa baa faŋo ti, Pa Modou Bojang.
Baadiŋolu, m bee le ŋa wo moyi ɲoo la, walla komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, musoo loŋ miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi, Gambiya diŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi, banku diŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi. So bituŋ saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, m be luntaŋo samba la naŋ studio le kono, bari janniŋ m be wo ke la doroŋ, m bi taa little bit of commercial break la, bari bii ŋa 1 hour 15 minutes kacaa le soto jaŋ, nte niŋ Diba Wada. Kacaa be duu la le de, bayiri ŋa a fo ali ye m be a ke la jahas bahasoo le ti, bari a bee be ke la fahaamoo le kono ti, aniŋ ɲiŋ kamma a se moolu karandi noo. Bayiri jaŋ mu karandi dulaa le ti, a maŋ ke korindi dulaa ti. Walla m be lamoyi la le ŋa karaŋ, bayiri moo miŋ ye a loŋ ko a ka i lamoyi, wo le ka karaŋ baake diina miŋ ye a loŋ ko a buka i lamoyi. Walla m be miŋ ke la doroŋ tariyaa ɲaama, m bi taa la kankulaari sutuŋ na, i si a je ko n na luntaŋo ye duŋ naŋ studio kono. N ko, fo i lafita mobile ndiŋolu la baŋ, simple mobile o, walla fo i lafita latest mobile o la, walla fo i lafita smartphone o la. Ɲinnu bee ka soto le daamiŋ, wo lem Bulli Shop number 1 ti. Anduŋ niŋ ali lafita Samsung fanaŋ na, a siifaa bee le bi jee, A series, kabiriŋ A01, A11, A21, A31, A41, anduŋ ɲinnu bee mu 4G internetolu le ti. I maŋ naa daŋ wo la de, ali lafita Tecno la baŋ, walla ali lafita Itel la, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. I ko Spark 4, Spark 5, aniŋ Spark 6, a bee le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ko chargerlu, a siifaa wo siifaa, mobile coverlu, aniŋ ɲiŋ mobile protectoro i ɲaadaalu, a bee le be ɲiŋ dinkiraa to. Bulli Shop number 1, i be tilindiŋ le daamiŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, church baa bala jee. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi telefonoo la niŋ i ye a tara ali lafita mobile o.
7799530, 9957262.
Bulli Shop, wolu le naata koteŋ de, i niŋ ɲiŋ kuu diimaa. Tooɲaa, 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 Bulli Shop, ɲoo ko ɲoo. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu aniŋ jiibeerilaalu, maybe you can come a little bit forward. That's fine. Good. Are you comfortable there?
Yes, I am.
Okay. Bituŋ baadiŋolu, n ka miŋ fo waatoolu bee la, ɲaa la tiŋ, a warata baake, bayiri jiibeerilaalu, itolu ka a je le, bari i ka muruŋ ne fanaŋ i ka a moyi. Bari atelu miŋ ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la bankoo muumee bee kaŋ, atelu be ke la lamoyirilaa dammaa le ti, bari lamoyiroo fanaŋ ye nafaa soto baake. Bayiri bii, komi ŋa a fo ali ye, ŋa luntaŋ baa le soto studio kono jaŋ, ali ye a la katakuwolu moyi le, aniŋ a be kuwolu miŋ to, Fadera ye a bee jabakese woto ali ye le, wo le ye a saabu ŋa Fadera foloo samba naŋ puru a se wo tandi ali la. Yoo, bituŋ bii saayiŋ a fele luntaŋo faŋ futata studio kono, saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, we tell you to welcome to the studio. M be a fo la i ye ko bisimilahi, ñu ngi lay wax bisimilahi si suñu studio.
Bismillahi rahmani rahim. Mbali
Sorry. Okay, carry on. Sorry. Okay.
Mbalinkoolu, mbali tentu. Na maa ngi leen a nuyu yéen yëpp.
Okay.
Listeners yi, di leen santa. Tey kontaan naa pour nekk fii tey, man la Oli Diba Wada. Nekk Deputy Senior Administrative Secretary ci United Democratic Party. Nekk gan tey fii ci studio bi.
Studio bi.
Waaw. So
Thank you very much, Mrs. Wada. And I know that we'll talk a lot about gender and education development. But then let's, you know, start from, you know, where it all started. I understand that you were born in England from Gambian parents. What that has bearing on you, you know, When, as a child, you are growing up, for example, identity and culture?
Okay.
Yes.
Dëgg la, ma wax ci Olof ndax ma wax ci
Angale? Wax nga si Angale. Waxal si Olof bi.
Waaw. Waaw, suma waajur yëpp, suma yaay ak suma papa yëpp, waa Gambian lañ.
Waa Gambian lañ.
Angleterre laa juddu. Dafa tombe suma papa doon jànga Oxford University. Ma juddu foofu. Waaye ci ay weer rek ñu dellu si waat.
Nga ñëw Gambia.
Waaw, so man yaroowuma Angleterre.
Angleterre, ok.
So maa ngi ñëw fii about 4, 5 months after bu ma juddoo.
Ok.
Fii laa jàngee. Actually, bu ñu jógee Angleterre ñëw, fii Brikama lañ nekkoon, parce que suma papa commissioner la woon fii Brikama.
Ok.
Then after loolu, ñu move, toxu dem nekk Mansa Konko, suma papa nekk commissioner foofu tamit. Then ñu soog a dem Banjul, dëkka, in those days ñu ngi ko ooyee military flats.
Waaw.
Mu ngi woon next door to lopitaani Banjul, si boori outpatient, fu soldaar yi nekkoon.
Waaw, waaw.
Just next door to number 1 Marina Parade. So foofu lañ dëkkoon. Then ñu move to Perseverance. Suma ñaari maam yi yëpp, ci side suma papa ak si side suma yaay yëpp, Old Perseverance lañ nekka. So suma papa number 12 Perseverance la jógee. Suma yaay, suma papa number 83 Perseverance, suma yaay number 12 Perseverance.
Ok.
So ci gàttal, foofu waa Banjul laa. Man xawma dara si Angleterre, xanaa dem jàngi foofu.
Ok, da nga juddoo foofu rek.
Dama juddoo foofu rek, waaye suma yaru bi yëpp fii la. Then after ñu toxu to, ñu dëkk Fajara.
Fajara, waaw.
And for, you know, apart from bu ma demee sëyi, 48 years, foofu lañ dëkka Fajara. So man waa Bakau Fajara laa. Waaye fii laa jàngee, dem school, Methodist Primary School, dem St. Joseph's High School, jàngee fii, def suma yëpp. So bu ma demee pour jeexalee, ca laa soog a dem Angleterre pour jàngi. Te bu ma jeexalee tamit, ma ñibbisiwaat fii, liggéey.
Ok, so So all along yaa ngi woon fii?
nekk fi, yeah. All along fii laa yaroo, fii laa màggee. Xaw ma woon dara si Angleterre. Ba ma am 18 at, 18, 18 years, laa soog a génnaat. Waaye balaa booba, ci diggante bi, suma papa tamit mu ngi doon liggéeyal UN ECA, which is United Nations Economic Commission for Africa. Ñu nekk in Addis Ababa.
Addis Ababa.
So demoon nañ foofu pour 3 at, ànd ak suma papa ak suma raka yi. Nekk foofu. Waaye ci gàttal daal, man fii laa xam, fii laa yaroo, fii laa dem jàngee. Suma xarit yi, suma yëpp ci fii ci Gambia.
So mun naa wax ne, you know, nekkuloo gan si politique, you are already, you know, you already xam nga.
Suma maam yi sax, man suma ci ñaari sides yëpp, ci suma maam yi, ci pari suma yaay, Sinclair Diouf, politicien la woon. Jabaram tamit, moo xam ne moo yar suma yaay, moom i tamit politicien la woon, mooy woon the first female member of parliament in the Gambia ci time Jawara. Ci side suma papa tamit, Sir Alhaji Souleymane Jack, moom it suma maam la, nijaayi suma papa la. So ci ñaari sides yëpp, maanaam, xam nekkoon nañ si wàllum
politique. Mun nañu wax ne mu ngi si deret bi.
Ah, mu ngi woon ci deret bi, nëbbu fa, te xamuñ woon ne mu ngi fa daal. Waaw.
Ci gàttal. All right, okay. So gis naa ne, you know, sa biography, you know, da nga nekk jigéen boo xam ne, you know, you hold lot of position involving lot of activities, especially education policy and other stuff. You know, with all that, you know, you just January bu passé rek, nga ne nga def declaration, nga ne damay join United Democratic Party. Lu tax UDP?
Ah, lu tax not, why not UDP?
Waaw.
Why not UDP?
Wante ñu bare dañ, you know, especially bu nga ñëwoon UDP, ñu bare ñu ne, waaw, why not, you know, why now? Why now? So xam nga, xam naa ne lu ma bugg a laa laajte mooy na ndax da nga def, you know, sa consultation with all the parties, nga seet ne, you know, nga def sa research, you know, nga, you know, naka la, nga balance ko. You know, finally you choose UDP. So we want to know why, lan nga gis si UDP, because ñu bare ñu ne UDP is a local party who is only in the kitchen.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Man nag, Bu ma door pour decide ne dama dugg dem ci yëfi politique, fekk maa ngi liggéey African Development Bank. Saa yu nit yi daan wax sax ne pour ma dugg si politique, dama daan ne man duma politicien. Bokkuma politique, duma def politique, parce que ni ma gis politique di def nit, di change nit yi, bugguma woon mu change suma jikko ak suma jëfin daal. Waaye after ma toog xalaataat ne, ci waxtaan ak ñu bari ñoo xam ne politicien la, you know, nekkoon nañ président ci yeneen dëkka. Ci waxtaan ak ñoom, ma gis ne lu nekk ci àdduna, boo si bokkut, keneen jiital o nga bàyyi keneen mu jiital, moo laa jëlal decisions pour yow. Ci UDP, man dama waxtaan comme li nga wax. Waxtaanoon naa ak yeneen political parties. Parce que afterwards dama decide, man dañ ma doon, you know, ñu bari dañ daan ñëw di ne da nga war a dugg politique. Yaa ngi engage ak youth yi, yaa ngi engage ak jigéen yi. Lu tax bugguloo dugg si politique? Ci waxtaan, ma waxtaan ak suma boss, ma waxtaan ak ñu bari ci ndax man, ndax am naa sax kàttani mun a dugg ci politique. Parce que politique dafa am nitam. Te lu nekk da nga koo jànga. So man dama neen man technocrate laa, duma politicien. Waaye ci gàttal, ma ñu waxtaan, actually, Honorable Sana Jawara moo njëkk a ñëw ci man, parce que moom xarit la ci famille bi. Moo njëkk a ñëw ci man di ma forcer ne ma kaay UDP. Fekk time boobu man maa ngi waxtaan ak yeneen political parties. Ma ne ko UDP, man ñeme ñu ma UDP. Parce que li ma xamoon o li ma déggoon ci UDP ci biti, Daf ma tiital ci UDP.
Ci biti, waaw.
So ñu ci gàttal daal, waxtaan bi continuer ci ak Aunty Yam Seka. Moom mu waxtaan ak suma jëkkër ak yooyu, waaye fekk man maa ngi liggéey. So man ma fekk maa ngi ñëwoon holiday, ñëwoon seet si suma yaay. Suma papa moom jiitu na bu yàgga. So after man ma dellu Abidjan. Moom waxtaan bi continuer. Ci biir waxtaan bi, ñu, xam nga, ma wax ñu, Aunty Yam yóbbu ma sax pour ma dem gis party leader bi pour waxtaan. And party leader bi, bu ma eggee, mu ne ma, "Ah, dégg naa sa tur lu bari. Ku nekk dañ dee wax sa tur ak yooyu." So ci gàttal daal, ci waxtaan bi, man ma dem, waaye ba tey maa ngi doon xalaat ndax UDP la, ndax DOI la, ndax Citizens Alliance la. Ñetta yooyu laa doon xalaat daal, parce que ci man li nga xam ne foofu laa am interest pour liggéey o pour dem, ñetti parti yooyu laa gis ne ñoo amoon xalaat bu jegeñ loolu. Waaye in the end, ma dem gën a waxtaan ak UDP, ma gis ne UDP tamit wax ci réew mi, kilifa ci àdduna si. Ñoom yëpp ñu ne ma, li gën su fekkee ne da nga bugg a dugg ci politique, te yow da nga ees ci politique, da nga dem ci foo xam ne sanca na ba pare, nga jànga foofu. Comme que da nga bugg a jànga, da foog nga jànga, nga dem ci biir àll bi, nga dem ñu, you know, nga mun a jóg dugga ci politique bi pour engage.
Engage, waaw.
So ci gàttal noonu laa demee, ma bokk UDP. Waaye bu ma duggee ci biir UDP, ma gis ne xalaat bi ma amoon ci UDP ak bu ma duggee ci biir UDP dafa utee completely. Ma dugga ci biir UDP tamit, ma gis ne leadership bi ñu ngi ubbi ci ideas, su nit indee ideas, ñoom ñu ngi, they were very receptive. Soo ñëwee ne ñu ngi xalaat lii, ñoom tam ñu ngi doon def similar things. Ñu engage, d'accord ci. Ñu yaatal ma, def ma comme family. Ku nekk nag, du yenn yi du sa xalaat sax. Dafa nekk ci sa xol.
Ci sa xol.
So ci biir xol bi ma feel at home, ma feel welcome. Ma feel ne fii laa gën a feel comfortable.
Comfortable, waaw.
Ma dem. Ñu family bi tamit UDP ñëw ñu waxtaan on lan mooy ideas yi, lan mooy ideologies yi, loolu yëpp xalaat naa ko. Bu ma ñibbisee sax, balaa ma doon dem formally dugga UDP, toog naa, ñaan naa, xam nga, julli naa, oor naa ci suma boppa, dew ma ñaan lu oor, dew ma anywhere, because loolu du suma style. Waaye toog naa, xalaat naa, consult naa, def naa research on lu si nekka, parce que ku nekka Gambian la, am naa right or choice pour dem ci parti bu ma neex. UDP doy ma.
Ma decide ne man foofu laa bugg a dem. And noonu laa bokkee UDP. Waaye ñu bari dafa surprise ñu bari. Waaye ku nekk nag ak sa buga buga ak fi nga foog ne
foofu. Nga ne ñu nga doon déggu outside about UDP ak bu nga ñëwee UDP dañu ute. Dama bëgg nga wax ma tuuti si ñooyu. Lan nga doon dégg outside? Because xam naa ne UDP ñu bare dañ ko label as tribalist party. Te ole bu ma nee Ole Diba dafa ñëw foofu, dafa ñëw fii Mimbe Kering. Am na paa bi bu ma call, mu ne ma suñu waa Badibu la. Ma ne ko xanaa da nga foog ne Diba yëpp Badibu la jógee.
Badibu la de, parce que man suma maam yi, suma papa, papaam Kanikunda la jógee. So, Badibu la. Wax dëgg.
So wax ma tuuti yooyu noonu. Yan difference? Because You talk about ideas, reception, you know, so it's his idea, they are very receptive.
Waaw, am nañu, am nañu.
But then, you know, ñu bare dañ leen accuse ne UDP is a tribalist party.
Man nag, bu ma bokkee UDP, kenn forcé wut ma, parce que bu ma dugga dañ ma ne ma, tribal party la.
Ok.
Benn. Beneen bi dañu ne, soo déggul soose, doo fa mun a nekka, doo, man aw ma woon benn si yooyu. Bu ma duggee foofu sax, jigéen yi nga xam ne ñoo maa yar si politique, ñoom yëpp ay olof lañ. Anti Yam Seka olof la. Anti Yamuna Jeey olof la. Anti Sukayna Ka olof la. Paa bi, you know, moom it jabaram yi olof lañ. So li ma fogoon ci biti, waaw, dëgg la. Soose yi ñooy majority bi foofu.
Majority bi, waaw.
Waaye si Gambia, soose, Mandingo si ñooy the one of the largest si biir dëkk bi. So it is natural pour loolu am. Waaye kenn musuta ne ndax soose nga, ndax dégg nga soose, ndax lii, dinañ dee kafe loolu, you know, dinañ kalante kiyanko yee, Badibunka yee yooyu. Waaye kenn musut ma forcé or insist ne fii nga bokka o lii soose la o lali, musuma koo yëg, musuma koo gis.
Ok, xam naa ne ñu bari dañ kontaan, especially UDP sympathizers, UDP supporters, but am na yeneen critics yoo ne, you know, dañ foog ne you know, dañ doon xalaat ne yow di nga ñëw, you form your own party, you look for to be president of the republic because the caliber of woman you are. And all of a sudden you join UDP. Ndax da nga amoon xalaat boobu pour am sa own party mbaa taxaw as independent candidate?
Waaw. Dëgg la. Bu ma ñëw, after bu ma waxtaanee parti yi yëpp, xalaatoon naa loolu. Waaye comme li ma wax, dama waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yàgg si politique.
Politics, waaw.
Ñu ne ma soo buggee ñëw politique, yow musuloo dugga politique, musuloo xam politique, nga bugg a ñëw rek ne dangaa sanca sa own party. Dafa naxari ci yow, dafa difficult ci yow. Dugal nga jànga, nga xam, nga dem ci parti yi nga xam ne am nañ structures bi pare. So ma xalaat ne su ma buggee duga, man du woon pour sax nekka président, loolu du woon kéene bi. Kéene bi mooy woon ci biir dëkk bi dafa am changement yu war a am. Dañu sona ci politique boo xam ne politique yi diggee yoo xam ne amut, politique old fashion style of politique. Foog ñu wecceeku, nit yi eewu nañ léegi. Mënatuñoo nax anybody.
Anybody.
So man dama bëggoon a dugga parce que li ma nekk ci àll bi di liggéey yëpp, ak even bu ma nekkee fii, maa ngi jàppale xale yu bari ci school fees, maa ngi jàppale family yu bari. So bi ma génnee ci biti tamit, maa ngi mentor xale yu bari fii Gambia ak ci biti. Ma ne waaw, su fekkee ne lii ndax sustainable na pour nga nekk continuer rek di joxe xaalis school fees, dimbale ma fii, yóbbu leen ñu dem study, ndax ubbi provide opportunity, ñëw liggéey, nekk fii, provide opportunity pour xale yooyu o pour families yi, moo gën continuer di joxe. Waaye soo provide opportunity nga empower leen, moo gën a am solo. So ñëw, bu ma toogee sax xalaat léegi ne dëgga dëgga dama bëggoon a ñëw pour ne dama set up suma parti, dinaa doon fail miserably. Because Gambia ak lu mu mel mel mel, dama feel ne ba tey am na loo xam ne suñ level of political maturity parengut pour loolu. Waaw, dëgg la, I mean, soo ko compare ak dëkk boo comme Sénégal ak yooyu, ñun ñoo gën a advance because am nañ ay jigéen yoo xam ne vice président lañ.
Comme li ma wax, du pour ne dama ñëwoon, dama ko defoon pour bugg a nekk président. Dama buggoon a nekk foo xam ne position boo xam ne dinaa mun a influence policies, dinaa mun a nekk ci fu ñoo designer policies. Te comme que ñëpp dañu ne woon UDP mooy problème bi, UDP, ma ne waaw, léegi comme man suma xam-xam, lu tuuti xam-xam bi ma am ak tuuti xalaat bu ma am, comme que ñëw naa UDP ci seen boppa, ñoom ci seen boppa ne, ah, sax tuuti xam-xam, ñëwal nga boole ko ak ñeneen ñi am seen xam-xam foofu, ah, nga mun a liggéey ak ñoom. Ah, ma ne waaw, kon loolu moo gën sax ñëw ne dama set up party, because bu ma bëggoon a set up party te awma structure, dama war a start pour 2021. It is practical, it is not possible, impossible. Soo amoon xaalis bi, it is possible. Waaye I don't think nit ku soo amee a level of understanding ak maturity, di nga xam ne yéena yi danga raam balaa nga daw.
So lu ngay wax, looy wax ne mooy ne it's better you join the already existing parties.
Yes.
Rather than
and influence. It doesn't make sense pour dëkk bu mel ni Gambia bu tuuti war a am political parties yu bari. Balaa maa ñëw ne dama set up beneen parti, beneen parti ti beneen parti, bu fekkee ne ñun ñu ne government buñ am, xëy na li moo def doyut ñu, dafa war a def, dañ war a def moo. Xalaat bi mooy, te loolu laay oote xale bu jigéen bu nekk ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi xalaat dañ war a bokk politics or not. Balaa ñoo dem set up parti, nañ dem bokk ci parti yi nga xam ne ñoo exist fu mu nekk nii, ñu dugg ci. Parce que man, bu xel doon jiitu, réccu du am. Su ma xamoon li ma xam léegi, dinaa doon teel a dugg ci politique. Waaye at that time, man suma perception of politicians was very negative, because dama ne sàccakat leen, fenkat leen, lii leen, la.
Xanaa da nga doon ragal Yaya Jammeh?
No, amutoon dara pour def ak Yaya Jammeh sax. It wasn't that. It was just ne ci experience buñ am on politicians. And that's generally Waaw.
promises and failures.
And that was my perception.
Okay.
Waaye lu nekk tamit,
So lan nga wax sa critics ñoo xam ne ñu ne it's little too late pour nga join United Democratic Party, because waroon nga join United Democratic Party like a decade ago. Wante da nga ñëw rek, am na ñu wax ne sax da nga ñëw, maybe you knew that United Democratic Party is the government in waiting, and you just come, you know, just palace, buga palace. Lan ngay wax sa critics yi?
It's never too late.
Okay, it's never too late.
When the timing is right, bu Yàlla ne waxtu bi léegi la, waxtu bi loolu la.
Loolu la.
So amut ndax late na, ndax 10 years ago, Yàlla dafa ne 10 years ago leneen laa waroon a def. Yàlla dafa ne man ku ma waxoon even 3, 4 years ago ne dinaa dugga ci politique, dinaa ko weddi. Parce que musuta nekk suma xalaat, musuta nekk suma gis-gis, du woon suma lifin. Waaye maa ngi mag, suma doom yaa ngi mag, waxtu bi dafa jot pour ñibbisi. Suma ñibbisee, foog tamit bugga naa bokka ci defar suma dëkka.
Dëkk bi, waaw.
Du ma nekk ci àll bi forever. Fii laa xam, xaw ma fenn. So bokka UDP, ndax bokka DOI, ndax bokka any other party doesn't make a difference. Waaye comme li ma wax, ci waxtaan bi ma def ak leadership yi, UDP moo gënoon a receptive. UDP, you know, moo gënoon a ubbeeku. And UDP moo gën a am established structures yoo xam ne you don't need to reinvent the wheel. So comme li ma wax, du woon pour palace. Man su doon pour palace, su doon pour tukki, su doon pour xaalis, su doon pour am, du ma ñibbisi. Du ma doon ñibbisi. Ni ko noonu dinaa des fu ma nekka. Waaye maa ngi toog, maa ngi liggéeyal UDP 75% of suma time. Maa ngi ko commit to UDP.
To UDP.
Liggéeyatuma, awma xaalis. Waaye maa ngi liggéey because man dama feel ne loolu mooy li ma war a contribute ci suma dëkka. Ku nekka am na kéeneyam. Man suma kéene mooy ma gis ne li ma bugga o li ma éenee pour suma dëkka, ñu ngi ko, mu ngi bokka ci li ñoo def ci policies ak yooyu. And UDP has been very open and jàppale ma ak ñi ma liggéeyal pour, you know, team bi, pour ñu mun a dem on those policies. So man suma dream already sax, without whether we are going to win elections or not, and I know we are going to win, man, my dream has already been accomplished. So loolu laa bëggoon.
That you're going to win.
Yes.
Okay. UDP, we knew that, xam naa ne UDP dafa am strong grassroots support. And the same time is a very popular in terms of supporters. But then ñu bare, am na portion ñu xalaat ne UDP, you know, is not capable leading this country to prosperity. And you are the deputy senior administrative, you know, officer of the United Democratic Party. Lan nga wax si ñooñu ñoo xam ne ñu ne UDP is not capable to lead the Gambia into prosperity?
I will say it in English. They will eat their words.
Okay. Good.
Bu ñu xamoon di nit yi ñu am, xam borom xam-xam yu ñu am, borom maxaama yi nekk ci biir UDP, ñi nga xam ne feeñ nañ ak ñi nga xam ne feeñuñ, bu ñu xamoon loolu, ak ñi nga xam sax ne bugga nañoo bokk sax, waaye dañu ragal, ñu ngi xool, they will be very surprised. All I can say is UDP nekkaatut sax opposition party. UDP is operating as a government in waiting.
Oh, yeah.
Li ñoo def yépp, we are operating not ne on opposition. Ñun weesu nañ léegi, waaw, am nañ suñ foot soldiers yi nga xam ne ñu ngi, you know, ñu ngi on social media di, you know, waaye ñun li ñoo def within UDP bi, ñun ñu ngi liggéey on suñ policies, ñu ngi liggéey on suñ vision, ñu ngi liggéey on lan lañ war a def suñ duggee, ñu ngi liggéey on suñ, you know, human resources. Ñun ñu ngi liggéey. So ñun nekkaatuñ foo xam ne ñu ngi werante di rally ak yooyu. Ñun ñu ngi liggéey on bu ñoo dugga ci biir State House, dañoo dugga ak suñ portfolio yi, dañoo dugga ak suñ team, dañoo dugga ak suñ yëpp, because ñun dañ pare. Waaw.
Okay, considering your expertise, especially with wide range of issues, dañ bëgg a xam ne rek, as Oli Diba Wada, lan nga indi on the table for the UDP?
One, my love for my country first, before anything. Comme li ma dee wax, Gambia moo gën a rëy any party. Gambia moo gën a rëy any individual. So li ma indi mooy naka laay mun a contribute pour development suma dëkka. Loolu mooy benn. Second thing bi ma indi, maa ngi am a wide geopolitical network outside of the Gambia. So loolu indi naa, xam nga, that network. Suma expertise, knowledge on policies, on strategies, suma tuuti xam-xam bi ma jàngal si biti, maa ngi ko indi foofu. Waaye maa ngi jànga tamit work before ma génna. Waaye maa ngi jànga, maa ngi also engage, xelalante with diverse ideas of people, different opinions, very rich. So foog naa relationship bi ak man, suma diggante ak UDP is give and take. So du pour ne dama indi rek, waaye man tam am na lu ma see jànga, am na lu ma see benefit. Te foog naa ne loolu yëpp pour dëkk bi la.
Okay. As far as education is concerned, dangay gis ne njàngam si réew mi, ñu bari ñu ne the curriculum is a very bad curriculum. It's like spoon fed the students, you know, library amatuñ, research amatuñ. So noo gisee education in the Gambia ak education policy, especially under the current, you know, dispensation?
Education generally across the board has been, you know, really stalled behind over long years. Education biñ am léegi, ñun education bi ñu amoon is completely different from luñ gis. Because at the time, education biñ amoon daf ñu doon prepare pour a certain type of work style. Léegi ñu ngi jàngale suñ doom yi pour pass exams. Waaye prepare wuñ leen pour the world of work. So xale yaa ngi dem school, ñu ngi leen a rush di dugal ci seen boppa yi rek pour jànga. Ñu ngi jeexal, ñoo xam ne seen tur sax mënuñ koo binda correctly, mënuñoo am decent conversation. Am na ñoo xam ne dem nañ ba university te mënuñoo am liggéey sax. So there is a disconnect between li ñoo jànga ci school si ak liggéey bi am available. There is a complete disconnect.
Disconnect.
So man li ma foog mooy, fu mu nekk nii, façon yi education bi ñu war a jàngale warut a nekk education ni European system bi.
System bi.
Number one, dañu war a wecci Even làkka bi ñoo làkka ci biir school si, dañ war a indi mother tongue. Ku si nekka, làkka bi nga làkka sa kër, am na dëkka yu ko def léegi. Ñu indi ko, instill ko ci school si. Xale yi jàng ko from kindergarten ba ñu mokkal. Then by the time ñuy egga middle primary school, then ñu door di si indi angale bi. So that's one, but the only reason would be because then dina mean ne dinañ mun a engage with the outside world, because mënuñoo isolate suñ boppa.
Suñ boppa.
The second part is bringing in other skills that prepares them for the world of work. Skills yoo xam ne ñun li ñoo jàngal, ñun li ñu doon jàngal ay literature, ay history, they are important. Waaye history bi ñoo jànga du history Gambia. Ñun li ñoo jàngale history yeneen dëkk la boo xam ne amul benn relevance ci ñun. Waaye because curriculum biñ design, curriculum yi European system bi la.
System bi la.
So man dama foog ne from a very early age dañ war a door di instill skills on entrepreneurship. Yow li nga def nii sax entrepreneurship la.
This is it.
So suñ ko jàngalee xale yi from a very early age, naka la ñoo munee set up seen own businesses, am seen own businesses, waaye continuer di jànga, dina tax suñ demee ba jeexal, duñ toog di yaakaar ne nguur gi dina leen engage or dinañ liggéey, because nguur gi mënuta employ everybody. Li ñu war a def from junior secondary, dañ war a door even earlier than that, di engage private sector bi. Pour private sector bi, ñoom it ñuy wax school si yan façon skills lañ soxla pour nit yi ñu mun a prepare ñooñu nga xam ne suñ génnee dinañ mun a liggéey, ñu mentor leen. Dina am, man am na ay xaleel yu ma mentor yoo xam ne A students lañ, waaye mënuñoo wax in public, amuñ fit.
Oh, yeah?
Waaw, so with all the intelligence buñ am, mënuñoo outside of ñoom seen kër yi or seen liñ am, mënuñoo engage, mënuñoo interact, amuñ interpersonal skills. Waaye am na ñoo xam ne tamit they are these students or E students yoo xam ne they are very good ak seen loxo yi, and we are not using it. Ñu ngi am, ñun suñ dëkk bi fii ñu ngi am agriculture.
Agriculture.
Xale yi, ñun liñ jàngal suñ doom yi mooy prepare leen pour dem nekk docteur, pour nekk engineer ak yooyu.
Lawyers, yeah.
Man suma doom, dama ko dee always wax ne 5, 10 years ago, suma doom su ma ne woon dama bugg a dem nekk a farmer or go into agriculture, xëy na dinaa ko disown sax. Waaye léegi ñun ci xalaat, because ñun loolu lañ programme woon suñ mind, ñun ci suñ xalaat léegi gis nañ ne that is the viable business. Loolu moo gën a am solo. So li ñoo war a jàngale ci biir suñ système mooy dafa war a nekk education for Africans, by Africans, that resonate ak ñun suñ African education system bi. Te du loolu mooy xew. So curriculum bi dañ ko war a change completely.
As far as UDP is concerned, and comme ni nga waxee, government in waiting, lan ngeen am si baag bi pour education?
Ah, lu bari.
Lu bari.
Ñun dinañ prioritize, education is actually the second highest priority on ñun liñ bugg a def ci suñ priorities yi. And not just on just education in the classroom, but education and skills development. Parce que gis nañ ne a lot of suñ ndaw yi fii am nañ skills yoo xam ne ñun nekkuñ di tap on the skills yuñ am ak skill sets yi. Looloo tax maa doon wax ne bring in the entrepreneurial skills and then also skills yoo xam ne they're good with their hands or with their ideas. Ñu boole ko, prepare leen, nga xam ne su liggéey amut, ñoom mun nañoo liggéeyal seen boppa, mun nañoo start. So we are looking at education, but more broadly, on the skills development part, a lot of emphasis on skills, on the agriculture, education for agriculture. Ñu ngi dugga ci biir foofu tamit. Ñu ngi focus on entrepreneurship, early childhood development, because boobu mooy foundation pour xale buy war a start. Boo amutee foundation boobu ak loo foo mun di dem, you will not be grounded. So ñu ngi bugg a concentrate on that. Ñu ngi prioritize nag, dinañ joxe education all the way to tertiary education, so that loolu dina nekk priority, because dëkk boo xam ne ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy leaders yi ëllëg yi, buñ amut xam-xam and prepare wuñ leen, then amut, jarut dëkk bi dem ñu def anything on it. So education daal loo xam ne fànna bu rëy la ci biir UDP.
boo xam ne it's a non-negotiable pour ñun, priority la.
Ok, nañ seetaan si lii tam, because xam naa ne most of the time is about policy and issues. So dangay gis ne, like, policies and issues, you know, Gambian voters yi, lu ñu bugg a gis mooy ne, for example, they have electricity, they have bag of rice reduced, and, you know, everything they hope. So nan nga gis ne, you know, UDP, you know, dina campaign apart from policies and, because fu mu nekk nii di campaign dafa shift policies, you know, si manifesto bi. But then naka ngeen gomal nit ñi comme UDP su ñëwee, lu ngeen doon xalaat, lu ngeen doon jooy, dina yomba?
Waaw, dëgg la, li nga wax dëgg la. Dëkk bi fu mu nekk nii, nit yaa ngi jooy dundu. Corona ñëw na, yaaxa na yu bari.
Yu bari.
Informal sector bi, corona bi daf ko yaaxa, te informal sector bi ñi si ëppa yëpp jigéen lañ. Ñoo nekk ci. Tey bu maa ñëw sax maa ngi koo wax ne, boo xoolee yoon bi bu maa egsi to Brikama, jigéen yi nga gis ñu ngi toog di jaay si mbedda bi. Soo gisee góor yi di jaay sax tuuti, xëj na ay gan yi ñëw ñu ngi teg seen jaay yi si biti. Waaye yëpp jigéen yi lañ. So biggest problem bi, challenge bi ci biir dëkk bi fu mu nekk nii mooy cost of living. Dundu bi dafa seer, seer boo xam ne even average Gambian bi, waxuma sax ñi nekk ci rural communities bi, average Gambian bi sax munatuta maintain or sustain. Ñi ñëw holiday sax am seen dollars yi sax, dañoo yuuxu di wax ni dëkk bi dafa seer. So ñoom bu fekkee ne ñoom dañoo complain, ñun dañoo complain, saakaatuma ñi nga xam ne lii lañ yaakaar pour dund. Loolu dafa war a nekk number one priority pour nguur bu dugga si. Defar tali important na, waaye nit du lekka tali.
Tali.
Defar yoon important na, nit du lekka yoon. Yooyu yëpp important na. Nguur bu dugga si, ñun UDP lu ñu wax mooy dañoo prioritize lan moo urgent, lan moo important, lan mooy priority. Te fu mu nekk ni priority pour Gambia mooy dundu, mooy wàllu mbéy bi, mooy hospitality industry bi, because lii mooy support suñ économie bi. Foofu lañ war a prioritize. Lives and livelihoods of Gambian, lu ñoo lekka, lu ñoo suturaawoo seen njaboot yi, mooy priority UDP. So bu ñu balancé loolu ak ñu balance the aspect of education, ñu indi yooyu yëpp together, then loolu dina lifin. Waaye lu nit yi bugga, especially jigéen yi, mooy lu ñoo dundal seen njaboot yi, mooy naka la ñoo munee fay seen lempo yi, naka la ñoo munee fay seen bills yi, naka la ñoo munee béy. Loolu lu doy waar la si dëkk bi su fekkee ne prioritize
ko. Okay, so nga ne UDP is the government in waiting.
It is a government in waiting, and that's how we see ourselves.
And that's how you work.
That's how we operate. That's how we are working now.
Okay, dangay gis ne the president, fu mu nekk nii Gambian lu ñu bëgg mooy kuy liggéey. They want to see people working. But then you have this buzzword from just Meet the People's Tour, development and progress. And then Barrow dafa ne maa ngi tabax feneen, maa ngi liggéey fane, construct naa lii. So noo gisee, you know, development of the current government? Noo ko gisee?
Man ci suma gis-gis, ñun nekkuñ sax si stage development, because ñun yaaxu-yaaxu bi ci suñ public sector bi, yaaxu-yaaxu bi ci suñ social system bi sax, ñun ci suñ society si, loolu lañ war a njëkk a defar. Li ñu war a defar, prioritize, mooy nit, mooy suñ human resource. Loolu mooy asset dëkk bi first, because ak loo mun di tabax tabax, yoon boo mun di tabax tabax, bu fekkee ne nit yi amuñ healthcare system bu correct, amuñ lekka bu correct bu ñoo lekka, amuñ luñ dundal seen njaboot yi, jànga bi nekku fa nag, tali boo defar, naka lañ ko maintenance, naka la ñoo upkeep? So politics yi defar ñëpp gis kontaan dafa xeewi. Nit yi fu mu nekk ni luñ bugga in 2021, nit yi waruñoo toog sax di jooytu lekka si biir dëkk boo mel ni Gambia boo xam ne am nañ suuf si. Man suma style yi politique, du ma def politique yi saboté ne kii defut, kale defut. Waaye man ci suma gis-gis, dama feel ne ñun dafa am yu bari yu ñu war a defal balaa ñoo dugga sax. Ñun humanitarian crisis lañ am balaa ñoo Toog sax di wax affaire yi development.
Humanitarian crisis.
No, crisis lañ am because fu mu nekk nii, nit, xale yu jigéen yaa ngee dee, ñu ngee juddu, ñu ngee dem di wasin.
Wasin, waaw.
So many of them are dying. Hospitals yi amuñ enough equipment. Man toog naa ba suma yaay dog ci suma loxo ci biir lopitaan because of COVID. Te enough facilities nekku fa. Loolu humanitarian crisis la. Education, schools yaa ngi tëj ñaata at, ñaata weer. Loolu crisis la. Nit yi amuñ luñ lekka. Loolu crisis la. Hotel hospitality industry bi mu ngi tëj. Loolu crisis la. So yu bari lañ war a defar balaa ñoo wax affaire yi development. Development beneen level la. So fu mu nekk nii, nañ defal nit yi ba ñu am doole, seen wérgu yaram correct, seen xalaat correct, amuñ luñ xalaat, luñ bàyyi gannaaw ci seen kër yi. Den ñu soog a door di wax affaire yi. Jarut yàkkamti. Ñun yi Gambia fii, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko sanca, suñ dëkk la. Su yaaxoo ñun la, bu baaxee ñun la. Ñi fi nekk ci biir dëkk bi, moom lañ war a prioritize, not yëfi suuf, not yëfi tabax. Yes, they are important, but the priority is the human resources. Loolu mooy suñ capacity yuñ am. Waruñoo toog fu mu nekk nii Gambia, ñuy indi nit yi ñuy ñëw di def liggéey yoo xam ne intelligence bi, human resource capacity bi am nañ ko ci biir dëkk bi. Waruñoo import nit pour ñu ñëw wax ñu ñun naka lañ war a defar suñ dëkk bi.
Wante ñu ne, you know, most of the youth workforce, ñu ne, you know, because Yaya loolu la wax, Barrow loolu la wax, ñu ne youth si bëgguñu liggéey. Soo demee si marché bi, Barrow wax na ko léegi. Soo demee si, you know, like business area bi, it's all dominated by foreigners. You know, and I'm sure you work in so many countries, you know, and through, you know, in your biography here, you work at an organization that is working in 34 countries. So xam naa ne you work with the community. So is it the same with other countries?
It's the same. Soo demee Europe, nga dem Scandinavia léegi, gan yee faa liggéey. It's the same everywhere.
Yes.
The problem with li ñoo wax ci suñ youth si, ñun ñu ngi xool rek ci kaw. Tooguñ xalaat. Youth si ñu am tey, ñooñu ñi nga xam ne juddu nañ sax maybe in the late early 90s, Yaya Jammeh rek lañ xam. The only thing liñ xam mooy seen papa yi rey nañ leen, seen yaay yi rape nañ leen, seen njaboot yi tasaare nañ family. These people are traumatized. Keroog ñu ngi xool One Park. This young man was crying for help. We do not have systems to help and support these youths, and there are so many of them. Ñun suñ culture bi embrace wut loolu. Depression or mental problems yu nit yi am, fekk dofuloo rek ngay dox si mbedda bi naked, kenn du ne da nga am problème. Waaye our youths are crying for help. Neexut kenn pour nga bàyyi sa waajur, dugga ci biir géej, pare pour lab, dem. Neexut kenn. Ñun yëpp soo gisee ñu dem, dara nekku fi pour ñu mun a defar. Man ñi si naa yéena yi dama dee frustrate, dama dee toog sax di laaj suma boppa, ndax is it worth it? Should I not go back? Because am naa suma kayit yi. Suma delloo mun naa amaat liggéey. But we need to create an environment for these youths. We cannot just sit down and tell them, "Kaay leen enu saaku cement, kaay leen." We need to create an environment for them. They have agency. Xale yi xam nañ liñ bugga. But these people have also gone through a whole two decades and more. Ñi nga xam ne am nañ 6 years or 8 years balaa Yaya Jammeh di ñëw, xamuñ kenn budut Yaya Jammeh ba léegi. So you cannot just sit and expect magic bullet ne they will just, this is all they know. All they know is trauma, terror. No, there were no psychosocial facilities available for them. Everybody was running away. People were running with their children. There was a brain drain in this country. Nañ toog ñu providal, creatal xale yi. You will see ne there will be changes, but we have to create an environment for them. We cannot just sit and say there are jobs, go and do this, they want to. It has to be something that is programmed and planned, and ñu bàyyi di wax on behalf of xale yi.
Xale yi.
Xale yi xam nañ liñ bugga. Nañ bàyyi di wax ne we are going to do youth empowerment, this youth empowerment. Nañ jël youth yi ci seen boppa, ñu indi leen, ñu toog waxtaan ak ñoom and give them. We don't expect ne first time round dinañ ko make. They will fail because we have all tried and failed and tried and failed. But we need to give them a chance. And there needs to be a strategy boo xam ne dinañ exit, ñu Support xale yi, ñu jàppale leen. There are no mentorship programs. There are no coaching programs. These people don't have any role models. You know, kenn taxawul leen. Ba pare ñu ne leen da ngeen idle, yéen a ngee dem. Everybody keeps telling these youths, bu leen dem, bu leen jàlla géej. What are the alternatives?
That's another.
We are not creating anything for them. So we need to understand and identify the root cause of problem bi njëkka. Ñu nip loolu in the bud. Then ñu work on that. But toog rek ne dañoo fix ci kaw te addressuñ xale yi nga xam ne ci lii lañ magoo, lii lañ xam, lii lañ yaroo, we will have problems.
Lan la UDP am pour youths, Gambian youth?
Bugguma wax yëpp.
Yëpp, waaw.
And dina génna. But we also have youth empowerment is also an employment and empowerment. Ñun ci biir UDP fu mu nekk nii sax, youth yi ñooy jël over. Ñoom ñooy run the affairs of UDP. Ñoom ñooy decide seen ideas yi. Ñoom ñooy create seen own innovative things yi, and we support them. Amanguñ finances yi, so we support them financially, different people in the party. But we are trying to build leaders in the process.
In the process.
And mentoring them. Man ci suma boppa, with all the international experience bi ma am, maa ngi am ñi ma mentor. Nit ku nekk da nga soxla ci ku nga xool ci kaw pour mu jàppale la. So youth yi ci seen boppa dañ leen war a attach pour ñuy am mentorship programme and support. And dañ war a patient ak ñoom. Lu nekka dafa am, danga koo ji, di ko roose, di ko roose ba mu sax. Waaye doo expect rek ne dangaa ji mu ñëw up.
Mu ñëw up.
So nañ jox youth si chance. I am a mother of four children and I know it is not easy. But we need to be patient with them and we need to support them and create that space and environment. And UDP has some very, very, very strong plans yoo xam ne xale yi ci seen boppa ñoo ko designal seen boppa on how we will support them on skills, on entrepreneurship, on engaging with the private sector, on education, on, you know, different areas, you know, and that we will do across the country.
And da nga gis ne girl child, for example, xale yu jigéen, because Gambia fii di culture mooy ne jigéen yi ñooy tàccu, góor di uti place. Te xale yu jigéen yi noonu lañ, you know, juddoo, noonu lañ magee. So what the UDP can do pour xale yu jigéen ñu mun a gën a participate, ñu gën a dugg si politics bi?
Suñ society bi moo amut sax environment pour jigéen dugga politics.
Politics.
Normally, you know, the society scorns on women that go in politics, engage in politics. Gis nañ luñ def suma sister Rohey Lowe.
Rohey Lowe.
Gis nañ luñ def Marie Sock, suma sister. You know, and it's our culture. Loolu lañ xam. So dafa tax ñu bari, man xale yu bari yu ñoo engageal fu mu nekk nii, dañ bugg a ñëw bokk politics. So many of them are reaching out and bokkuñ sax UDP. Yeneen parties, they are interested in other parties, but, you know, we are mentoring them on how to engage, how to go in. But even within suñ societies yi sax, suñ families yi sax will frown on jigéen buy dugga into politics.
Into politics.
Am na xale bu jigéen boo xam ne she was very active in politics. Mu sëy, jëkkëram ne ko na bàyyi o mu fase ko si saasi, te ñu ngi just sëy ees. Waaye bu ma waxee ak xale bi, ma ne ko jox ma sa nomba jëkkër gi, mu ne ma hee déedéet, bugguma suma sëy bi tas. But in the end, dama wax ak jëkkër bi, mu jox ma ko. Ma wax ak jëkkër gi, ma ne ko this is a future Speaker of the House, a future president, a future vice president, a future minister bi nga deny an opportunity.
Opportunity.
Politics du no, it goes beyond, you know, xëy na time boobu suñ maam yi nekk yaay compin, ñu ngi tàccu, but they are an asset in the party. UDP without Iron Ladies yi ñu am, UDP du dem. Ñun yëpp gis nañ lu xew fii during Kalama Revolution.
Kalama Revolution.
Lan la jigéen yi def. So we should see them not just because xëy na demuñ school or seen education bi soriwut. They are strong and they are strong influencers and they are the movers and the shakers in the party for UDP that I know of. Ñu ngi mentor xale yi every month. Dañ dee invite xale yi, man dama leen dee invite suma kër. Different xalel, not necessarily just UDP.
UDP, waaw, different, different.
Yeah, waaw, ak maa ngi waxtaan ak ay xale yu góor, but engaging them to go into politics. Comme li ma wax ne su ma xamoon ni ko noon dugga naa ci politics bu yàgga, because by this time you grow into it, mu shape la.
Politics du pour rek ne pour politicians la. Ñun yëpp a ngi def politics. Ak suñ jëkkër yi ñu ngi def politics. Ak suñ waajur yi ñu ngi politics. Lu ñoo dem ci marché bi pour jaay politique la. So everything you do is politics. So dañ war a make sure ne nit yi dañ engage in politics, not just the singing and the dancing and the drumming, which is important because we all go there as a family for fanfare, but also to engage in issues. Even soo jàngut sax, ñi nga xam ne jànguñ sax, ñu ngi ñoo xelal ñun bi nga xam ne ñun ñoo jàng, ñu ngi ñoo xelal ci biir UDP ay xam-xam yoo xam ne ñun duñ ko dee xalaat. Because ñoom ñoo nekk ci grassroots yi, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo understand. So buñ dee underestimate di foog ne ñi bokk UDP o ñi bokk politics.
So nekkul ne UDP executive yi rek ñoo control affaire bi.
Actually ñi nekkul ci executive bi ñoo gën a am doole.
Ñoo gën a am doole, wante ñu nekk si gannaaw tam executive dañ leen di déglu.
Of course, of course. Paa bi, party leader bi.
Waaw.
I can tell you, I have never seen a more humble human being comme Honorable Ousainou Darboe.
Oh, yeah?
I have never seen koo xam ne buntaam bi dafa ubbeeku. Dina déglu. Lu moo def dafa teey. Doo dem wax ko ne Pa Modou Bojang wax na ma lii.
Lii, waaw.
Mu wax ci. Xam nga, kër gu nekk dafa soxla kilifa. Te ci biir UDP dañu am ay kilifa yu mag ak yu ndaw yoo xam ne ñu ngi leen a déglu. Te ñoom ñooy foundation yi UDP, ñooy foundation yi parti bi. So bu ñu underestimate ne ñun mi ñoo gis ci kanam, ñun bi wax fii tey, ñun ñooy the movers and the shakers.
And the shakers.
Ñi nga xam ne ñooy movers and shakers yi, ca balaa nga koo xam, time elections jot, nga xam ne ñii ñoo wax ne dem leen nii, jaar leen fii, bu leen def nii, defee leen ko nii. Ak ñun suñ xam-xam bu ndaw biñ foog ne moom lañ am. So we shouldn't underestimate that.
So nekkul ne paa bi dafa entrench boppam si leadership bi?
No, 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 no. Gis nga, UDP, nit yi ci seen boppa ñoo buggal paa bi seen boppa. Nit mënut a génn ci biti ne man dinaa support UDP unless paa bi génna.
Waaw.
You know, su fekkee ne loolu nga bugga, dugga sil nga influence yow sa ideas yi, nga ñëw nga ne man lii laa bugga. Waaye doo mun a nekk ci biti, nga mun a bugga decide. UDP members yi ñoom ñu ne paa bi lañ bugga. Ñu dem ak paa bi, paa bi la nit yi bugga, moom lañ bugga. Te moom mooy kilifa. Te dëkk bi ni mu mel fu mu nekk nii, dafa soxla kilifa.
Kilifa.
Pour fixaat. Damages yi nekk ci biir dëkk bi bari na bari boo xam ne ndaw munu koo enu. Waaw.
Ndaw munu koo enu.
Ndaw munangut koo enu. Parce que lii foog mu am mag. Ndaw yi mun nañoo wër ak mag bi. Waaw. Muy xelal, but you need somebody with a sound mind, boo xam ne dafa teylu, boo xam ne dafa gis fu sori, boo xam ne mu ngi xool around. Nga warale ko ak xale yi ak ndaw yi ak mag yi together.
Waaw.
But
pour gis ko, pour jox ko xale yi léegi léegi.
I don't know. The situation we are in in this country, with our social fabric all collapse, our public sector all collapse, we would need a visionary person that can bring, because li ñu soxla ci biir dëkk bi fu mu nekk nii mooy social cohesion. Ñu ngi ñoo divide on tribal lines. Ñu ngi ñoo divide on religious lines. Ñu ngi ñoo divide on all sorts. Ku nekk a ngi use every card bu nga bugg a use on gender lines. Xalel, xam nga, comme li Olof di wax ne xalel dafa taxaw, du gis fu sori.
Fu sori, wante mag bi Waaw.
mag bi dina toogee dina gis. Dafa important pour ñu am koo xam ne dina indi ñëpp bañ fix ñu bi ba pare. Den xale yi dugga si. Waaye fu mu nekk nii, buñ indee xalel ak ni everything di dem on nii, dina doy waar de.
Okay. You want to say that because da nga gis ne yaaxu yaaxu depuis 1994 la to date. So da nga wax ne lu nga gis ne mel ni with all the promises and all what we hearing, that You know, everything is fixed and they are fixing. So for you, nothing is fixed.
I don't think things are fixed. If it was fixed, you will hear it from the people.
From the people.
Gambia is, it's the people that make the Gambia. And if you go out there, you go to the market today, you listen, just go to the market, you would know whether things are fixed. If you go out in the hospitals, you will know whether things are fixed. You don't need anybody to tell you ne things are fixed.
Okay.
You go into the schools, you will know. School bi du just building bi nga sampa. It's deeper than that.
Okay.
In the education system, you go around the areas yi nga xam ne protection, social protection. Ñi nga xam ne, xam nga, they are physically impaired. Ku leen a dimbale? Mag yi, màgget yi. Soo demee ba retire, there are no social safety nets fii. Kenn amut bu dut sa njaboot yi jàppale la, di la dimbale. There is nothing in the system that can take care of the human resource of this country. Te loolu foog ñu fix ko balaa ñoo fix tabax, or ñu fix yoon, or ñu fix building, or ñu fix concrete. Nañ fix nit yi njëkka. Te loolu moo war a nekk priority any government bu dugga si.
And finally, loolu dañ ko gis si UDP.
UDP, loolu mooy ideology am.
Ideology.
UDP, loolu mooy vision am. UDP manifesto am loolu la. Pour on improving the quality of lives of every Gambian. Mooy vision yi UDP.
Thank you very much. Ku ñëw fii rek, dama la day laajte, because you have love of country. That is very good. We all love this country. So if I give you like 30 seconds pour at least, foog naa Barrow sa brother la, def la mag 2 at. Moom dafa juddoo 65. Yow yaa ngi juddoo 67. So su ma la joxee chance pour nga advice ko, lan nga ko wax?
President Barrow, my brother, surround yourself with the right people that have the country at heart. Dëkk bi, ñun yëpp ñoo ko bokka. Dëkk bi du affaire yi benn nit rek. Even if your intentions are pure, if you are not surrounded by the right set and the right type of people, it will not work, irrespective of sa interest, irrespective of sa passion. That's number one. Number two, génnal si biti nga waxtaan ak nit yi, waxtaanal ak askan bi, dugal ci biir nit yi, nga laaj leen seen soxla yi. Buur ak lim nekk buur, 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 nit yi ñoo ko fa teg buur. Génnal nga laaj nit yi lan moo leen naxari, lan mooy expectations. Anybody ku nekk civil servant, nit yi ci seen boppa ñoo la fa dugal, ñoo la fa teg. Man daal benn advice bu ma ko wax rek, surround yourself with the right people, with the right mindset, with the right skill set that have this country at heart.
Thank you very much. Léegi dañoo ubbi line. We only have 15 minutes to go. So we want to open the line for people to contribute. Bituŋ baadiŋolu, bii de ŋa a loŋ kiyankoolu ka, no, kiyankoolu buka Suruwaa kaŋo moyi. Badibunkoolu le ka Suruwaa kaŋo moyi, aniŋ ɲoominkoolu. So Badibunkoolu niŋ ɲoominkoolu wolu le gaɲeeta bii. Kiyankoolu, niŋ Ala sonta, Adama Fadera saama m bi naa la ŋa ɲiŋ bee bondi ali ye ɲoo to. Wo le ye miŋ fo jaŋ Angale kaŋ, Suruwaa kaŋo la, aniŋ m be a bee bondi ali ye ɲoo to le. Bari saayiŋ m be line le yele la le, 6999130, wo le mu n na line ti, 6999130. Atelu minnu ye a loŋ ko diaspora, ali be n kumandi kaŋ out of the country, atelu be n kumandi la miŋ na wo lemu 00220 745 4605. Batu ŋa call la foloo taa. Okay.
Hello, Mbita.
I really apologize for that, because I need to adjust this volume. Okay.
Hello, Pa. Hello?
Yes, hello, m baadiŋ, bisimila programme to.
I bitaŋ ne Tafa, Alhaji Tafa.
Yoo, i be kumandoo la muntoo le?
Pa, meŋ be keriŋ, fo i ɲaa de bitandi la saayiŋ?
Hee, no, n ko, nte maŋ ke bitandi saayiŋ, Omar le bitandi.
Baaba, billahi wallahi de. M be samba la TRRC le.
Yoo, bisimila programme to, bisimila.
I ko Jaarankoolu buka Suruwaa kaŋo moyi, bari i lamoyi n na, m bi naa meŋ fo la.
Bisimila, Oli be lamoyi kaŋ.
Suma sister Oli.
Yes.
Nuyu naa la, gërëm naa la, sant naa la bu baax.
Jërëjëf, man it fay naa la, sant naa la.
Waaw, Oli, am na li ma la bëgg a wax.
Balaa tey man dama doon gis sa nataal yi ak sa profile ci Facebook. Bés boobu laa la gën a like. Billahi wallahi taala, nekkut comme ne yaa ngi si radio bi de. Man dama dem si sa page bi, sa nataal yi laa screenshot, ma def ko si suma Facebook bi, suma téléphone, si suma téléphone bi, sa nataal yi. Wallahi.
Jaara boy.
Paa, bàyyi loolu, Paa, xaaral ma wax.
Waaw, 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 Jaara boy.
Oli. Bés bu ma la gisoon, dama xam ne nit ku xam-xam nga, nit ku yaru nga, nit ku xam, nit nga ku xam ne boppam dafa fees. Nekkul ne maa ngi lay gërëm ne yaa ngi toog si radio bi, billahi wallahi, man nit la ku xam ne dëgg rek laa bëgg.
Dëgg la.
Xam nga, Paa, bàyyi loolu, Pa Modou.
Aha, ñu ngi lay dégg. Waatoo bi tànga de tariya.
Ok, ok. Oli, li nga wax fii yëpp dëgg la. Ñun suñu country bi, liñ war a am mooy the civilization and the loyal persons and truthful and honest and humble persons. We don't need fake people. We don't need scammers. We don't need betrayals.
Ok, jërëjëf.
Su nit yi wax ne Lawyer Darboe, you know, years am bi dafa ëpp. Ma ne ñun mag lañ bugga ku xam ne nekkul de mag kese de, waaye mag ku xam xam-xam. Ku xam ne dina war a country bi ci kanam.
Waaw.
Waaw, xoolal kii Joe Biden ak Lawyer Darboe, kan moo mag?
Joe Biden.
Joe Biden, Joe Biden, waaw, American seen elected president bi moo mag Lawyer Darboe.
Jërëjëf, jërëjëf.
And America moo gën a develop Gambia. May ma 1 minute rek.
Jërëjëf, Jarra.
America moo gën a develop Gambia. So lu tax Donald Trump mu ñëw ba mu dem, léegi Joe Biden mu ñëw, and Joe Biden is older than Lawyer Darboe. So people are saying Lawyer Darboe is an old pa, he cannot rule this country. That is not fair. That is their failure and their lack of thinking.
A baraka baake, thinking, thinking, thinking. Ŋa ate bondi jee, m batu ŋa doo fanaŋ taa, moolu be korontoriŋ line o to. Salaamu aleykum.
Wa aleykum salaam, Pa Modou.
Ye, m baadiŋ, ite be kumandoo la muntoo la, aniŋ i too diimaa? Wo diŋ ko i ke Mandinka kaŋo be wo
moo. Serekunda niŋ Bakar Dabo.
Bakar Dabo.
Serekunda niŋ.
Bisimila programme to, Bakary.
N ɲiŋ na duŋ kontoŋ baake.
A be moyi kaŋ ne.
Bari yaa, aniŋ Rocky Malick Lowe, maŋ ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti baŋ?
Aniŋ i la jumaa?
Aniŋ Rocky Malick Lowe, yaa maŋ ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti baŋ?
I ko aniŋ jumaa?
Rocky Malick Lowe.
I ko aniŋ Rohey Malick fo i mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne.
I ka muluŋ baake le.
I ka muluŋ ne.
I ka muluŋ baake.
Ok. A baraka baake, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Mu ne dangaa niroo ak Rohey Malick.
Suma rakk la.
Salaamu aleykum.
Waaleykum salaam, Pa Modou.
Naamu.
Bii duŋ jumaa le be jee teŋ, Rohey Malick Lowe le mu baŋ?
Hani, hani, Oli Diba Wada le bi jaŋ.
Tooɲaa le, kende wo le meŋ fo, meŋ bota jee, nte fanaŋ ŋa Rohey le ti.
I ye a miira fo ali dalita Rohey la jaŋ.
Bari, i ye a loŋ, itolu bee mu katalaa baalu le ti.
Wo le mu tooɲaa ti, Munir.
A ka munta daal, te i ka ɲiŋ ID kaatoolu meŋ dii musoolu la teŋ ti.
Haa.
Hani bii wo le be n jaahaliriŋ. Musoolu taa ka i fayi ɲaameŋ, kewolu taa ka i fayi. Fo wo maŋ ke ID card ti meŋ ye a loŋ ko wo le, wo se wo musoolu dammaa le ye baŋ?
No, i ko i ka musoolu le maakoyi, i ye a loŋ musoolu semboo maŋ wara, keelu, alitolu ka senoo ke, ali ka kodoo soto.
Haa, ok, bari niŋ a tara ko meŋ ko Rohey Malick Lowe naata jee seneyandi.
Haa.
A be ke kuu la baake le.
Wo le mu, m be Rohey fanaŋ samba la naŋ jaŋ ne niŋ a diyaata Ala ye.
Ok, bari i si a je ko karandiroo la fannaa la.
Haa.
I ye a je ko ntolu be soolariŋ karandiroo meŋ siifaa la saayiŋ.
Haa.
Ɲiŋ ye jamaa le fo jee.
A ye jamaa le fo jee de, wo le mu tooɲaa ti.
Haa, bari hakkilituwo fanaŋ be jee le.
Haa.
Kaatu ntolu be daameŋ to bii, na hakkili mennu ye a loŋ ko i ka hakkilimaayaa kuwolu taamandi puru Gambia la ɲaato taa ye.
Haa.
Aniŋ a la yiriwaa ye, wolu le tardeeta.
Haa.
Wo le maŋ siyaa noo bankoo kaŋ foloo.
Haa.
Niŋ ka duŋ ɲoo to, wo le siyaata. I ka a je ko doo be jee bii a ka kuma kendoo fo saama, wo ka a tara a be meŋ ke la, aniŋ a be meŋ to, i fatata le.
Wo le mu tooɲaa ti.
Wo le ye a tinna karandiroo la karoo la.
Haa.
Hani bii ŋa semboo dii ministry la.
Haa.
Ŋa i bula i ye karandiroo ke a ɲaama.
Bisimila.
Kaatu, ali haketu domandiŋ, ŋa a loŋ waatoo banta le.
Waatoo banta fereŋ, Munir.
Bari i be a je la ko ntolu la karandiroo la fannaa la bii tiloo to.
Haa.
Ofiŋ karandiroo niŋ ko m bi taa la la wo siloo la.
Haa.
A te ke noo ŋa filiŋ.
Bisimila, baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa doo fanaŋ taa. Salaamu aleykum.
Wa aleykum salam wa rahmatullah.
Yes, m baadiŋ, ite duŋ be kumandoo la muntoo?
M be Brikama Nyambai.
I too diimaa duŋ?
Usman Mare.
Mare, bisimila programme kono.
Yoo, ŋa i niŋ i la luntaŋo kontoŋ baake.
Moo kende.
A la kumakaŋolu sahayaata.
Alhamdulillahi.
Anduŋ m be a fo la a ye, I will thank her for her insightfulness and display of UDP policies regarding when they come to power, what they have for people in stores.
Okay.
And I think we as citizens, what we need is, we need a visionary leader, okay, not a leader who will take us for a ride, or somebody who will just be there to deceive us.
Thank you.
Age here, okay, we are talking, we are always focused on the age.
Okay.
But are we going to a battlefield or are we going for a wrestle? We need somebody who is development oriented. We are talking about Darboe here.
Yeah.
He has all the knowledge. He has been a lawyer throughout his life. And he has been in politics, you know, I mean, when things were hard. And he knows the needs of people because he lived a low life. He lived an ordinary life of Gambia. So somebody who lives, you know, I mean, in such a way, I think, you know, I mean, we should endeavor for him to take the mantle of leadership, whereas, you know, we can reach our dreamland.
No problem.
This is what I have, you know, I mean,
thank you very much. Wonderful, wonderful contribution. Thank you very much. Now I go into the diaspora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Pa Modou.
Yoo, m baadiŋ, i kaŋo cikandi domandiŋ, ite be kumandoo la muntoo le?
Sweden. Oli, Oli, maa laa nuyu.
Maa ngi laa fay.
Ok.
Oli, tey moom ñëpp, ñëpp, ñëpp kontaan nañ. Xam nga, dafa am loo xamante ni nit ñu bari dañ ko réeree mbir si mbiri UDP. Wante yow nekk nga koo xamante ni lu mel noonu noonu, xëy na yow tam yaa ngi si xawoon a réer, wante yow dugga nga ba gis. Léegi yow soo taxawee di wax nit ñi nu mu fa demee rek, loolu dafa tax ñu bari ñoo xam ne ñu woon si bunta bi, dinañ ñeme pour dugga.
Dëgg la.
Parce que yow li nga gis ni, man itam loolu laa gis. UDP réew mi leen demal, te UDP exam bi dañ ko pass.
Dëgg la.
Because bu dëkk bi soxlee UDP, UDP dañ génna ma taxawal waa dëkk bi. Understand nga? Te government bi tam bu ñu ñëwee, gars yi dañ si bokka. Waaye buñ demee ba gis ne right, ñoom fekk ne place la ak xaalis, dañ doon dogo dogo foofu, waaye ñoom dañ génnaat, ñu parewaat pour coonowaat, pour génne si Gambian si. So te yow policies yi nga indi pour UDP nii, wax dëgg na Yàlla, bés ni ki tey moom ñu bari xam naa dina ñëw uyu si, parce que yow rek affaire la. Parce que yow doo dugg si loo xamante ni xam nga nekkul yoon. So yow soo gisee nga bàyyi sa liggéey ñëw ba fii Gambia di liggéey pour réew mi, loolu nekkul yëfi ñàkk a fayda. So man ñu laa gërëm, thank you so much ci sa teewaay tey.
Thank you.
Te saa yu nekk day gën a di gën a waxtaan ñu bari ñu ñëw, parce que UDP réew maa leen tax a jóg. Jërëjëf.
Dëgg la.
Thank you very much. Thank you. Salaam alaikum.
Waaleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally, Helsinki, Finland.
Bisimila, Mr. Sabally, programme to.
Oli, maa ngi lay bëgg a wax ne Pa Modou moo ma gën a mun làkk wolof nag, waaye dinaa góorgóorlu.
Pa Modou lay tey try na de, tey moom.
Balaa maa ñëwaat next time daal dinaa làkk soose ak moom.
Waaw.
Waaw, waaw, gis naa ne Pa jàmbaar la.
Dëgg la.
Moom, man daal jox naa ko suma mbaxana, moo ma mun.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye léegi li ma bëgg a wax mooy, gis naa ne Oli, xale nga te danga am intelligence. Gis naa ne gis nga woon luy am démb. Parce que àdduna ñetti fan la.
Dëgg la.
Waaye li nga dund démb, loolu gis nga ko, te li nga pare pour liggéey tey, xam naa ne danga am kër bu mag ëllëg. Te loolu ñu ngi ko xaar. Ñu ngi ñaan Yàlla pour nga fecce ko. Parce que ku la déggul, mu déggul la ak xel. We need people like you. And definitely gis naa ne pare nga pour liggéeyal sa réew. Pare nga pour taxawal sa réew. Te ñu ngi si sa gannaaw. Te ñun ñoo ko bokka, réew mi ñoo ko bokka. Ñun ñooy bokka ndey ak baay.
Dëgg la.
Yow sa santa xëj na Wada la, waaye gis nga Diba, Diba mooy mujje si sa santa bi. Moo woon Gambian ñu ne ñun ñëpp benn lañ.
Wada bi bu jëkkër bi la rek, Wada bi jëkkër bi la rek, Diba mooy juddu bi.
Ok, gis nga, yow am nga lépp. Te loolu mooy Gambia, loolu mooy real Gambia. Te ñu ngi am yaakaar si yéen, xam-xam bu ngeen am. Yow tamit mun nga gis ne, xaaral ma dem toog si benn réew, ma liggéey, ma ngi amee xaalis foofu. Waaye def loolu, dangay xalaat ne suma kër Gambia la, Gambia laa mun a dunda, Gambia laa mun a jël proud ak yooyu yëpp. Sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf, jërëjëf.
A baraka baake, a baraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake. Batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalaamu aleykum. M baadiŋ, i be kumandoo la muntoo le? Allo? Ye, m be i moyi kaŋ ne, i be kumandoo la muntoo le? Allo?
Hello?
Yoo, m be i moyi kaŋ ne, n ko i be kumandoo la muntoo le? Naam. Haa. Ok, m maŋ tara ite moyi kaŋ, to be honest. Hani saayiŋ doroŋ ŋa a fo ko m be diaspora le taa la. Ok, batu ŋa ɲiŋ doo taa ŋa wo jiibee. Assalaamu aleykum. Allo?
Hello, Pa Modou.
Ye, m be i moyi kaŋ ne saayiŋ. Jumaa le mu ite ti?
Nte le Lamin.
Lamin jumaa?
Hello?
Hello, Lamin jumaa? Lamin Konate.
Yes.
Yoo, bisimila programme to, m be i moyi kaŋ ne, bisimila.
Yeah, yes. Ali, thank you very much. Very inspiring, well presented. Even the voice alone said it all. You said it, very collected. And the message has gone. I think those sitting on the fence will have a serious thought about coming to join UDP to position this country on the path of progress. So thank you very much once again for everything that you're doing.
Thank you.
I'm so proud, and keep it up. That's what I want to say. Thank you very much.
Thank you.
All right. Thank you very much, Mr. Konate. M batu ŋa ɲiŋ doo taa. Okay. Salaamu aleykum, baadiŋ. Allo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pa Modou, i niŋ baara.
I ka n lamoyi miŋ na, wo talaŋ n ye domandiŋ. I be kumandoo la muntoo le teŋ?
N fele m be kumandoo la Italy jaŋ ne.
Italy, bisimila programme o to, i too duŋ?
Yes. N too mu Abbas le ti.
Abbas ɲaadi?
Ceesay.
Abbas Ceesay. Ceesay ŋa naa Mandi Moru. Bisimila programme o.
Yes. N ko a ye programme o diyaata, anduŋ a ye sense make. Kumoolu miŋ fota jee, i bee tembeta, i bee beteyaata. So, ntolu dindiŋolu miŋ fanaŋ be keebaalu kooma, fo ɲiŋ keebaa siifaa le de, minnu ye a loŋ ko i be moolu karandi la, you know. I be moolu la saama dadaa noo la moolu ye, you know. N fanaŋ si n na kuwolu ke noo, n fanaŋ ye bula i sinnoolu nooma.
Hade.
Then i be a je la minnu bi naa fanaŋ kooma, wolu fanaŋ ye taa ɲaato, you know. I so appreciate the woman, a ye kumoolu miŋ fo jee, beteyaa baata le, you know.
I ye tooɲaa fo moo
kende. Ala ye natoo timmandi. Ala
baraka. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Italy be ɲaadii duŋ?
Alhamdulillah.
Ok, a baraka. Saayiŋ m be moo dantaŋ dammaa le taa la doroŋ, i si a je ŋa bo jaŋ. Gambiyankoolu le be call la baake, alitolu ye ali taa ke. Ali ɲiŋ dooni fanaŋ bula. Salaamu aleykum.
Wa aleykum salam.
Yoo, m baadiŋ, ite too diimaa duŋ?
Pa Modou.
Too diimaa duŋ?
Nte mu Lamin Singate le, m be calling ke kaŋ Holland ne.
Holland, Singate, bisimila programme.
Ok, n lafita ka Oli Diba la diyaamu, Oli, sa wax bi analyse naa ko, rafet na torop. Jàngal nga nit yi bëri loo xam ne, xam nga, maa ngi toog di ko déglu tamit, jël naa si lu bëri lu important, especially about the youths. Xam nga, because many youths are traveling, we are in Europe, xam nga, so ñu ngi fi, ñu bëri am nañ future fii, ñeneen amuñ fi future. So I hope next government buy ñëw tamit, they can do, mun nañoo teg yoo xam ne tamit dañoo tax youths yi duñ travel ñëw foreign. At least ñu toog Jolof, ñu mën a faa liggéey, nga mën a upgrade seen boppa. Ak tamit my next living bi tamit, maybe next time tamit soo munee ñëw tamit nga try, you know, improve on a Mandinka language tamit, it will be helpful. Like for those, like, jigéen ñi ñu dëkk ay bricks yoo xam ne maybe their Wolof is not that so good. Maybe tamit ñu mun a understand tamit lu bëri loo nekk di wax, because loo nekk di wax is very important, but many people, they cannot Mënuñoo understand. Am na ñoo xam ne dégguñ English, they don't hear the Wolof, so they can only speak Mandinka. So man daal boobu tamit naa la ko maybe next time tamit nga xool si. Jërëjëf.
Dina improve at least. Okay, we're gonna have final caller, diaspora. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Yoo, aleykum salaam. I too diimaa duŋ?
Too diimaa mu Aliou Jagne le.
Aliou Ndiaye, i be kumandoo la muntoo le?
United Kingdom.
To, yoo, bisimila programme o to.
Maa ngi laa nuyu bu baax, di la fay, di la sant. Di nuyu suma sista bi toog foofu, Oli Diba.
Ndeysaan.
Yes, di la fay.
Di la ne kontaan naa bu baax si sa affaire.
Jërëjëf.
Parce que bi ma la gisee nga join ci politique, am naa yaakaar Gambia. Waaw, because gis naa ku mel ni yow, man xam naa ne foo mun di taxaw ak loo mun di def, da nga bugg a Gambia. Waaw, te loolu man xam naa ko du tey.
Ok.
Waaw, because ki nga nekkal tam ci studio bi, boo kii tam ku, naka la tuddi tur bi, ku baax la. Because Pa Amadou ku baax la, because gis naa programme am, dama ko dee seetaan.
Ok.
Waxtu bu nekk. Waaw, definitely. Li ngeen a def, keep it up. Ba pare UDP tam ñu ngi try bu baax, because nit ki, soo seetee ba mu tàngee yéen a fa nekkoon. Xam nga, bu neexee, da nga ñëw rek fekk mu neex, wante ba mu tàngee nga fa waroon a nekk.
That's very true.
Waaw, te loolu mooy li xew, te moo tax yéen ngeen ñëw with your ideas, ngeen ñëw pour fekk si gars yi, is very good. Man, I support that idea li nga wax, because li nga wax noonu mooy yóbbu dëkk kanam. Dëkk lu ko yóbbu kanam, xale yi ko yóbbu kanam, te xale yi ngeen war a woon yoon bi ñu xam naka la.
Waaw.
Suñ leen wonee naka la rek, dëkk na dem kanam, wante xale bi suñ leen wonee lopitaan tey garab amul fa. Bala ngaa jagar yoon, nit ñi am garab. Xale yi suñu amul school bu correct, naka la ñoo nekkee mag ëllëg? Yooyu mooy point yi nga xam ne moom la Gambia war a def tout. Moo nekk seen priority.
Waaw.
Parti bu ko def rek di nga am li nga soxla, because lopitaan nit ñi soo demee dañu war a am garab, amuñ garab. Waaw, school bi xale yi jànguñ. Xale yi amuñ seen normal feed of diet, amuñ ko si dëkk bi. Loolu naka la xale yi dëkk di neexee, dëkk di survive?
Billahi.
Gis nga, loolu yëpp mooy li Oli wax, te mooy empower boobu noonu. Soo gisee Europe dem am fi mu soxla, empowerment boobu moo tax ñu jigéen yi am doole, góor yi am doole, dëkk bi dem doole.
Jërëjëf.
Am liñ soxla.
Jërëjëf.
Kon yow li nga def is very good idea. Man, I'm so happy about that. Te Seen programme bi neex na ma lool.
Thank you. Thank you.
Thank you very much. Jërë ngeen jëf, waaw.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Moolu be kumandoo la hani bii. Ŋa a je le n na boss be kumandiroo la, bari m maŋ a taa noo, ndeysaan. M batu ŋa ɲiŋ doŋ ke n na last caller ti. Assalamu alaikum. Allo? I ka n moyi le baŋ?
Hello?
Yoo, i ka n moyi le?
Yeah, bari i ko be jiiriŋ baake le, m buka i moyi baake. Hello?
I buka n moyi baake?
M buka i moyi. Bari n ko ite ka n moyi le.
Nte ka ite moyi le, ite diyaamu doroŋ.
Yeah, m be kontoŋ na, m be lantawo ɲiŋ kontoŋ na baake.
Moo kende.
Yeah, a ka miŋ fo Keebaa kuwo ɲiŋ na, nte daa la kuwo miŋ ŋa wo, wo diyaata n ye baake le.
Haa de.
A tooɲaa le mu, Gambia be daamiŋ to bii, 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 a sulata keebaalu la. Keebaa miŋ ye a loŋ ko a ye experience soto, komi a ye a fo ɲaamiŋ na.
Haa de.
Because niŋ i naata America jaŋ faŋo, i ye a juubee, senator jamaalu bi jee, i bee mu keebaalu le ti.
Haa.
I la ɲiŋ congressman jamaa maŋ fondinkee ti jee de. Bari keebaalu le siyaata jee.
Haa de.
Yeah, aniŋ secondly, Barrow ka miŋ fo, Gambiyankoolu maŋ lafi dookuwo la, businessolu bee be banku doo diŋolu le bulu. Niŋ i naata America jaŋ, New York jaŋ, Arabolu, businessolu bee be Arabolu le bulu. Chineseolu, fo China maŋ develop Gambia ti?
Haa.
Bari Chineseolu bi naŋ ne fo i ka a fo jee Chinatown.
Wo le mu tooɲaa ti.
So, wo maŋ a bali America diŋolu maŋ tara ke ku, America diŋolu be dookuwo la le.
Haa.
Aduŋ fanaŋ wo maŋ a bali bankoo ɲiŋ ye daa le, i ye diŋolu protect, yes, i ye i la welfare dii i la, everything bee, i la ɲantoolu bee dii i la.
A baraka baake, waatoo banta, ŋa i tentu, ŋa i jayi.
I ka n moyi le?
Dabo Heyasi, a baraka, waatoo banta, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bituŋ baadiŋolu, radio dookuwo mu waatoo le ti, so m be muru la naŋ Gambia le, ŋa moo kiliŋ taa wo to, a keta moo wo moo ti, i si a je ŋa bayi ko fo waati koteŋ. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
I la radio talaa domandiŋ walla i jamfaa la.
Wulaaroo be ɲaadii?
Radio talaa walla i jamfaa la, jumaa le kiliŋ?
Yoo, n jamfata, Bintu loŋ, Bintu Fati, Brikama Jida.
Brikama Jida, Bintu Fati, bisimila programme o to.
N ko.
Naamu.
N na dindiŋ doo le be jaŋ, a la kuwo diyaata baake le, i ka a fo a ye Ibrahima Kante, luŋ wo luŋ a ka kumboo le, niŋ a be laa la, a ko a niŋ i maŋ diyaamu.
A ko niŋ a niŋ i maŋ diyaamu, a ka kumboo le.
Billahi, niŋ hani kuraŋo faata, ate le ka n kunu, luŋ wo luŋ a si a fo n ye ko, yaa, mobile o play, niŋ paamu a to duŋ, kuraŋo taata, radio maŋ play, mobile o kumandi, ŋa Pa Modou lamoyi. Billahi, i la kuwo diyaata a ye le de, niŋ kuru diŋo, a faŋo fele, i niŋ a ye diyaamu.
I ka a too duŋ?
Ibrahima Kante, sanji 5 a be wo le.
Yo, yo, yo. Kuru diŋo la
fanaŋ. Mobile o dii a la, kana kuntu de, i niŋ a ye diyaamu.
Bisimila, dinna naa ɲoo kontoŋ.
Diya.
Hello.
Hello, Ibrahima.
Naam.
Ibrahima, muŋ ne be keriŋ duŋ?
Hani feŋ.
Hani feŋ. So i ko fo i ye n lamoyi de tili wo tili ko di?
Haa.
Je, fo miŋ be keriŋ ite fanaŋ ka a fo wo le ɲaama.
Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kurudiŋo de.
Yoo, a baraka baake, kurudiŋo fanaŋ bi jee le, i ye a moyi. N bi naa la ŋa naa i jiibee, i ye a moyi.
Pa Modou si ɲiŋ kontaanita baake le, a ko kurudiŋo a maŋ a moyi de.
Kurudiŋo, kurudiŋo bii a maŋ kumandiroo ke foloo de, bari waatoo faŋo banta le fereŋ.
Yoo, a baraka baake, Ala ye tolo siimaa baa la aniŋ jaata kendeyaa.
Ala baraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi.
Niŋ Ala sonta ɲoo be ke la, n be a samba naŋ fo i la jee.
Bisimila, wo be beteyaa la baake.
A baraka baake.
A baraka. N ko miniti 1 ŋa wo le dii i la, Majanko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pa Modou.
Naam.
Non, nte minitoo faŋo taa la.
Bisimila.
Yoo, n be diyaamu la Mandinka kaŋo le la.
Aha, bari ŋa a miira atelu ɲoominkoolu, atelu ka Suruwaa kaŋo
moyi. Bari butuŋo, non, ŋa Suruwaa kaŋo moyi le, bari butuŋo n be diyaamu la Mandinka kaŋo le la.
Bisimila.
Sista fanaŋ lafita a ye Mandinka kaŋo le moyi. Paa, deki deki ɲiŋ bankuŋ. N be suulariŋ ɲiŋ moo fasoŋolu le la.
Ndeysaan.
A fo a ye n be a tentu la, n be a jayi la. Bari a fo a ye Dukare waati wo waati a ka naa a bora ɲiŋ station.
Waati wo waati a ka naa naŋ jaŋ.
Waati wo waati. Fenkoo joo la.
No, saayiŋ jaŋ siloo loŋ ne saayiŋ. Haa. Wo loŋ tooɲaa ti, ndeysaan.
Domandiŋ bi naa tu la.
Haa.
Because paa, niŋ i ka TRRC jiibee la.
Haa.
Sow le je, Mister Sow.
Hee.
Paa, bii m malita baake.
Hee.
Wallahi m malita baake.
He, nte wo maŋ haaɲi ka.
N miira Sow le ko NIA, meŋ marata NIA director la.
Baraka.
Paa, kabiriŋ ɲiŋ ka kuwolu meŋ answer, paa, nte buka understand.
Ndeysaan.
Deki deki ɲiŋ bankuŋ, wo le ye a tinna kuu kiliŋ moolu be meŋ try la.
Haa.
Bankoo suulata keebaalu le la.
Haa.
Keebaa ye naa ɲaato, dindiŋolu ye bula a nooma, ŋa ba niŋ ŋa dilaaroo.
Haa.
A si naa bankoo seyi dindiŋolu ma.
I si naa dii dindiŋolu la.
Bari ɲiŋ bankuŋ be daameŋ bii. Niŋ i ye a dii dindiŋolu la, a be tuuneŋ na le.
Bisimilahi.
Baawo ɲiŋ ɲaatonka fuloo pareeta ɲiŋ bunde maaka Yaya ye meŋ ke.
Aba.
Aniŋ ɲiŋ fanaŋ be meŋ ke kaŋ. Wolu le jawuyaata, bari a fo ɲiŋ my sister meŋ be siiriŋ daa la teŋ.
Waaw.
Paa, deki deki ɲiŋ ŋa appreciate baake. Ŋa a muta n na sister ti, fanaŋ ye kuruwo saŋ i ye a dii n na la mo. Thank you very much.
Je i ye a muta i la sister ti.
Ŋa a muta n na sister ti, a fo a ye wo ɲaama.
Ɲoomi kankura wala mina kontoŋ na yara fa.
Ite la wo sila ɲaato ko.
Bisimila, a baraka. Ok, baadiŋolu, jaŋ ne mu programme la dandulaa ti, radio dookuwo mu waatoo ti, wo le, àgg nañ si mujjee programme bi. So, maa ngi laa jox at least 2 minutes pour soo buggee tontu, am na ñeneen yoo xam ne ñu ngi ko understand. And foog naa, you know, understand lu bari. Wante am na ñoo xam ne, you know, you understand. So I give you 1 minute pour nga tontu gaay ak wrap up programme bi, you know.
I think, pour sum up, dama bugga pour invite Gambians ñi nga xam ne ñu ngi sit on the fence. Ñi nga xam ne ñu ngi am seen doubts yi.
Waaw.
Te man, comme li ma wax, duma dee jaay nit. Du may jaay loo xam ne xawma ko. Maa ngi oo Gambians yi ngeen ñëw rally around UDP. Ngeen ñëw bokk UDP. Liggéey bi miti na, liggéey bi bari na. Te benn parti rek munut koo def, benn nit rek munut koo def.
Te koo xam ne dafa toog ne dama toog seetaan, xool njëkka bala maa ñëw, dina jafe. Li ñoo ñaan, li ñoo oote mooy na ñëpp ñëw bokka. This 2021 elections is do or die for the Gambia. And Gambia moo ñu war a ñor, moo ñu war a war ñun yëpp. Te fu mu nekk nii, ñi nga xam ne ñu ngi xalaat pour set up seen own party yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñu ngi ñi, ñëw leen ngeen bokka UDP, ñun yëpp bokka. I can tell you this for free. UDP is a very open party. UDP has policies. UDP welcomes ideas. UDP welcomes people. UDP is a diverse party. Li ñoo wax sax si jigéen, ndax am nañ jigéen yu bari. Suñ executive bi, we have 14 out of 38 women. Dama bugga ñu wax ma ban party moo am that number of women inside the UDP. We have eight youth representatives inside that party. So party bi mu ngi expand. Party bi nekkut ne ku ñëw tey doo mun a bokka. Lu nekk boo ñëwee nga prove sa boppa, dangaa duga fi nga war a duga, nga ñëw. Waaye it's not ne dangaa ñëw rek ne dama bokka, dama war a nekk ci place. Yëf yi dafa war a bokka ak liggéey, believe in ethos si parti bi. Parti bi dafa am values am. Parti bi is already structured. Fu mu nekk nii, ñun ñu ngi liggéey, liggéeykat yi ñoo fa nekka, te ñi fa nekka yépp seen xalaat du affaire yi sax win election. Xalaat bi mooy naka la ñoo rescue Gambia ak Gambians yi from li ñoo daj nii ak liñ soona. Suñ xale yi dañ soona, suñ yaay yi dañ soona, suñ jigéen yi dañ soona. Ñu ngi oo Gambians yi ñi nekk ci biti di xalaat pour ñibbisi, ñëw leen ñu duga, ñu jàppoo takku liggéey. Jërë leen jëf, abaraka baake.
Jërëjëf Oli, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ne su ma la invité beneen yoon, at least you will practice something.
I must. I have to. I have to.
Léegi xam nga yoon bi. Saay boo buggee ñëw rek, xam nga yoon.
Inshallah.
Bituŋ baadiŋolu, waatoo ye n so jaŋ ne la, rajo dookuwo ate mu waatoo le ti. M be moolu bee tentu la, m be ali jayi la, bari tenturoo aniŋ jayiroo be miŋ ye, wo le mu Mansa Tallaa ti. Ka a tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ, ŋa a daani wo le la, ŋa programoo dati naŋ toobaa seniŋo la, n naata a daani fo n si a kumfaaniŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Walla bii fanaŋ ŋa a kumfaaniŋ wo le la. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ bii, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programoo kono, wo le mu Yaye Money Transfer ti aniŋ Taf Africa Global. Yoo, bii duŋ n na luntaŋ keta miŋ ti, wo le mu Oley Diba Wada ti. M be a tentu la faŋ faŋ, waatoo siyaata ɲaa wo ɲaa, ali ye a moyi le a ko a be dookuwo miŋ na, ko a ka dookuu baa le ke UDP ye. A be wo bee kaŋ. Bari waatoo siyaata ɲaa wo ɲaa, a ye wo bee bula le a naata jaŋ. And you know one thing I like about Oli, n ka guestolu miŋ bee soto jaŋ, i bee ka late le. Bari ate maŋ late, nte le late, n naata ŋa ate tara jaŋ. So n lafita le saayiŋ n na guestolu, moo kana late de, niŋ miŋ late n be a fo la i taa suwo kono fo sooma. So walla m be daŋ na jaŋ ne fo waati koteŋ, ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bii fanaŋ de baadiŋolu, miŋ be keriŋ, bii fanaŋ ŋa a saata wo le ɲaama, komi n dalita ka a saata ɲaamiŋ. Anduŋ waatoolu bee la, m be continuer la doroŋ ka a saata wo ɲaama. Walla ali abaraka baake, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ok.
Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baatiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ ye, m be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modou muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo.
Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market.
TAF Africa Global, wolu le ye office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Mall kono miŋ be Taf Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la miitinoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la Taf Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telephone bundaalu kumandi baŋ miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka.
Haa, baadiŋolu, Ablaye Sidibe de, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ jaŋ. Ate mu jaaralaa baa le ti de. Ɲaadimoo siifaa wo siifaa, fo i cataracte le soto baŋ, walla i ɲaalu le maŋ diyaa, walla wulundiŋ finkoo le be i la baŋ. Ablaye Sidibe, ate mu spécialiste le ti niŋ a naata ɲaajaaroo la. Bari a maŋ naa daŋ wo la de, niŋ pile fanaŋ be i la, aniŋ kulu feteŋo, aniŋ keelu minnu ye a loŋ ko i buka semboo soto noo futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka musoolu maa niŋ i be kuuroo je la waatoolu miŋ na. Ablaye Sidibe, a ka ɲiŋ bee le jaara aniŋ saasaa siifaa doolu. Ablaye Sidibe duŋ, a be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Madina fiiloo bala jee, Madina salandiŋo to. A ka dookuwo ke ali ye jee sibitoo aniŋ dimaasoo. Bari a ka taa le Hamadiya lopitaanoo ɲaatiliŋo la Tallinding, daamiŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke wo to, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo arajuma luŋo la. Walla baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ jaakaloo wo le be ali la, fo ɲaadimoo loŋ baŋ, walla fo pile loŋ, fo kulu feteŋo loŋ, aniŋ sembentaŋyaa loŋ futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo musoolu la fannaa la, sako niŋ i be kuuroolu jee kaŋ. Ali si feeroo ke, ali ye Ablaye Sidibe kumandi ɲiŋ telefonoo la 269 3798 walla 778 2504. Ablaye Sidibe, jaaralaa baa loŋ miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ. Ali ŋa feeroo ke ŋa futa Ablaye Sidibe ma, niŋ wo niŋ n na saabu ɲiimaalu benta, n be kendeyaa la le kereŋ. Walla Abdoulaye Sidibe, wo le be kumandiroo la. Haa, Red Star Family Company. Tooɲaa tooɲaa companylu siyaata le de. Bari Red Star Family Company, itolu mu ɲontaŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko bata kiliŋ ne mu, lii jamaa be miŋ kono.
I ye tentoo soto le naa siifaa wo siifaa puru ali la pikinikoolu, conference aniŋ futuu sitoo. I ye siiraŋolu fanaŋ soto le puru ali la pikinikoolu, ali la party aniŋ ali la conferenceolu. I ye taabulu jaŋolu fanaŋ soto le jee ne, ɲiŋ taabulu jaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le use puru conferenceolu. I ye seleŋ selendaŋolu fanaŋ soto le puru kapintaalu aniŋ masaŋolu, biriŋ sutumaa fo a jaŋamaa. I ye generator fanaŋ soto ali ye jee le, aniŋ ɲiŋ adjustable lampoolu miŋ ye a loŋ ko niŋ conference be keriŋ i ka lampoolu miŋ ke jee puru dulaa bee se fanu.
Kabiriŋ ali la kunkoolu to loŋ baŋ, ali la gaadinoolu to, ali la kankaŋolu to, n si ali la ɲaamoolu kuntu ŋa i tembendi i ye seneyaa. Fitaroo, kabiriŋ ali la suwolu kono baŋ fo ali la ofisoolu to. Niŋ ali la motoolu paanita i be siloo kaŋ, n ka naa le ŋa i ɲafu, ŋa i cika, ka i bondi ali ye siloo kaŋ, ka i samba ali ye Gambia daa wo daa, ite lafita ŋa a samba daamiŋ.
N fele ali ye lopitaani Silabaa kaŋ Gunjur saatee kono.
Walla ali ŋa i kacaa ɲooyaa.
991 1353, 237 1113,
318 8131, 993 3867, 448 6841.
Ali email.
redstarfamily@gmail.com.
Debayos Construction. Haa, tooɲaa tooɲaa masoŋolu siyaata le, bari Debayos, itolu mu ɲontaŋolu le ti. Kaatu ko itolu, niŋ i ye a tara saayiŋ i pareeta le, feŋ wo feŋ te jee fo ka i la buŋolu loo, i kumandi doroŋ, kenoo ɲiŋ tandi i la, i ye a fo i ko ite lafita buŋ kono jelu le la, saali jelu. Itolu faŋo le be sii la, i ye pulaanoo bee dadaa i ye, i ye bankoo ɲiŋ taa, i ye a kusonsoŋ, ka a jiibee fo wo buŋ siifaa be beteyaa noo la wo bankoo kaŋ ne. I ye naa, i ye i la buŋo loo i ye, kabiriŋ dati dulaa fo a labaŋ dulaa, from scratch to the end. Walla Debayos Construction, i be ali ye daamiŋ doroŋ, wo le mu Jaabaŋ saatee kono ti. Niŋ i ye a tara ite lafita buŋo le loo la, walla buŋ loo kuwo wo le ye ite jaakali, Debayos Construction, i ka a bee ke ali ye le. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la, walla ali lafita ka i ɲininkaa. 00220 706 1028. Debayos Construction, ɲinnu le naata ka alu dahandi. Niŋ i ye a moyi, n na masoŋo maŋ naa bii, n na masoŋo ye n jamfaa le, i niŋ Debayos le maŋ ɲoo je. Walla Debayos, nte ka naa le de. N ko, fo i lafita mobile ndiŋolu la baŋ, simple mobile o, walla fo i lafita latest mobile o la, walla fo i lafita smartphone o la. Ɲinnu bee ka soto le daamiŋ, wo lemu Bulli Shop number 1 ti. Anduŋ niŋ ali lafita Samsung fanaŋ na, a siifaa bee le bi jee, A series, kabiriŋ A01, A11, A21, A31, A41, anduŋ ɲinnu bee mu 4G internet olu le ti. I maŋ naa daŋ wo la de, ali lafita Tecno la baŋ, walla ali lafita Itel la, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. I ko Spark 4, Spark 5, aniŋ Spark 6, a bee le be ɲiŋ dulaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ko chargerlu, a siifaa wo siifaa, mobile coverlu, aniŋ ɲiŋ mobile protectoro i ɲaadaalu, a bee le be ɲiŋ dinkiraa to. Bulli Shop number 1, i be tilindiŋ le daamiŋ, wo le mu Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, church baa bala jee. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali i kumandi telefonoo la niŋ i ye a tara ali lafita mobile o.
7799530, 9957262.
Bulli Shop, wolu le naata koteŋ de, i niŋ ɲiŋ kuu diimaa. Tooɲaa, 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 Bulli Shop, ɲoo ko ɲoo. Haa, West Coast. Kuu kutoo naata de, i ko saayiŋ kallaa diboo la, wo banta le saayiŋ. Kaatu ko muŋ ne mu, solar battery le naata de, ɲinnu duŋ i maŋ bo dulaa koteŋolu to de, i bota le naŋ Angleterre le, United Kingdom. N ko, ɲiŋ battery le, sanji 15 guarantee i ye wo le soto. Anduŋ niŋ i ye itolu soto, diboo banta, lumiyeeroo naata. I ko i ka i la inverter le fanaŋ waafi le, a siifaa wo siifaa, aniŋ charging controller, ka taa fo electrical bulboolu, minnu ye a loŋ ko AC aniŋ DC. Jumaa le ka wolu waafi? Ɲiŋ ne mu Ablaye TK Saɲaŋ ti, a la telefonoo 992 8207, walla hani saayiŋ ali a kumandi WhatsApp 750 2345, walla 351 4068. TK Ablaye Saɲaŋ, wo le naata ka a je ko ka West Coast nkoolu dahandi, ka i bondi diboo kono, niŋ i ye a moyi i maŋ kuraŋo soto. I maŋ ɲiŋ solar battery le soto waayi, walla ali ŋa m borindi TK yaa, kaatu ko nte wo de, nte kundiŋo, nte ŋa n taa taa jee le de, ite ka muŋ ne batu? TK be ali ye daamiŋ, wo loŋ bus station o ɲaatiliŋo la, GTSC, former GPTC. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali m bee ŋa taa nuŋ TK yaa, ŋa ɲuŋ ɲiŋ solar battery la, i si a je ŋa bo diboo kono.
Miŋ be keriŋ.
N ka a fo wo le ɲaama.
Aniŋ n ɲaa ye miŋ je.
N ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ.
N ka a saata wo le ɲaama.
Lamoyilaalu Gambia ko kibaaroo sewo tumoo siita m baadiŋ maa wawayi, ali wuli kali naa. Sewo tumoo. Bambo tala ka fo moolu jiibee la niŋ lamoyilaalu Gambia ko kibaaroo sewo tumoo siita m baadiŋ maa wawayi, ali wuli kali naa. Sewo tumoo, sewo tumoo, ali sewo kali naa. Sewo tumoo, a be ɲaameŋ ka fo le ɲaam. Sewo tumoo, sewo tumoo, ali sewo kali naa. A be ɲaameŋ ka fo le ɲaam. Wule loota dandulaa te meŋ na kayiroo niŋ sewo, Ala ma dala la yi. Wule loota te loŋ na. Sewo tumoo, ko sewo tumoo, ali wuli kali naa. Sewo tumoo, a be ɲaameŋ ka fo le ɲaam. Sewo tumoo.